Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا مصطفانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن شيخي وحبيبي شيخ الإسلام الحاج إبراهيم Niass. Mbokk yi, ñëwaat nañ weneen yoon ci programme yi di siiratu Cheikh Ibrahim, di waxtaane taarixi Cheikh Ibrahim ak jaar-jaaram wala lenn. Cheikh Ibrahim moom comme géej la, moom kenn mënu ko, baxrun la saaxila lahu, comme géej la rek, moom ñëw def rek liñ ci mën a wax, liñ ci mën a wax, waaw, liñ ci mën a wax. Waaye kon liñ mën a wax rek mooy 1967 lañ toll tey. Waaw, waxtaane mbokk yi ci taarix yi, jaar-jaar yi góor Yàlla goo xam ne Yàlla baaxee woon na ko, may ko, mu nekkaloon mboolem mbindeef yi, wala mu nekkaloon xeetam, wala mu nekkaloon Sénégal, noonu mu nekkaloon mboolem mbindeef yi. Kon ñëw nañ tey war a waxtaane 1967. 1967 nag, comme waxtaane woon nañ keroog 1966, 1966 nag moom waxoon nañ ci keroog guerre civile bi amoon ak roli Baye, li xewoon Nigéria 1966. Léegi nag guerre civile mooy tàkk. Guerre civile bi li koy taal mooy lenn, mooy Ironsi dafa toog, comme ni ma leen ko waxtaanee keroog, le 16 octobre ba le 22 juillet 1966, 6 mois daanaka moom la toog, wala 6 mois yi manqué. Moom keneen koo xam ne jóg nañu koy wax général Yaqub Gowon. Yaqub Gowon mu ànd ak ñenn ci waa Chemal, mooy ñi ma leen signalé woon keroog ak ñi ma leen tuddal keroog. Ñu jóg ñoom it def coup, ñu coup Ironsi le 1er août 1966 ci la général Yakubu Gowon toog, le 1er août 1966. Léegi bi mu toogee nag, comme ñoom Ironsi ba ñu dalee ci kawam dañu rey ñu bëri ci Ibo yi, muy xeet ak Ibo. Léegi nag général Gowon moom it toog 1966. Bi mu toogee nekk di président bu Nigéria ba 1967, le 28 mai, le 28 mai 1967, général Gowon ne dafa xaaj léegi réew mi, def ko 12 states, maanaam 12 régions. Bi mu xaajee réew mi def ko 12 régions, Enugu ak fi nga xam ne Ibo yi fa lañ dëkkee, ñoom itam ñu bokk ci xaaj bi. Moom ku ñu wax colonel Odumegwu Ojukwu ak adjoint di Philip Effiong. Loolu min le 30 mai 1967, colonel Odumegwu Ojukwu bi Yakubu Gowon taxawalee lim taxawal, te mooy ne état bi def nañ 12, 12 state, ñoom loolu d'accord na ci, ndax ñoom jàpp nañ ne Enugu ak seen xeet ak Ibo benn, rey ngeen leen rey gu ñaaw gi ci coup d'état gi am. Ñaareel ba itam, li fi nekk ci recherche, ci ressource ak li fi nekk ci pétrole, maanaam Nigéria li fi nekk yépp ci pétrole ak lu baax lépp ci suñu région yi la nekk, ci région Ibo yi la nekk. Ñaareel ba, ñun ñu ngi toll, ñun Ibo yi, instant yi boobu Nigéria 55 millions lañ habitants, te Ibo yi ñu ngi ci 14 millions. Ñu ne ñoom kat dañuy xaaj seen wàllu, ñoom ñu xaaj seen wàll ne ñoom dañuy génn ci fédéral bi, ci ittihad Nigéria bi nga xam ne taxawoon nañ ko 1963. Léegi colonel Odumegwu Ojukwu moom, bi Yakubu Gowon taxawalee 1928, de déggal, 28 mai 1967, bi mu taxawalee state yi, moom it mu taxawal le 30 mai, 2 fan la ca teg la moom mu taxawal le 30 mai 1967, ne kon ñoom xaaj nañ seen wàll, génn nañ ci fédéral bi, ñoom seen réew bopp lañ am, tuddee seen réew bi Biafra. Moom colonel Odumegwu Ojukwu mu jiite ko, ànd ak ceeb ñu ngi ci ànd ak Philip Effiong, ñu taxawal seen état. Bi taxawee seen état, ñi nga xam ne ñoo leen nangul nag ci Afrique mooy Côte d'Ivoire jamono Houphouët-Boigny, Gabon, Tanzanie, Zambie, Haïti ak France ak Portugais ak Portugal ak Israël ak Vatican. Yii mooy réew yi nga xam ne ñoom ñoo joxe woon seen i'tiraaf ci dawlatu Biafra. Léegi nag Gowon moom itam Nations Unies ak Ittihad Ifriqi boobu, Wahda Ifriqi lañ ko daan tuddee, Ittihad Ifriqi la léegi. Wahda Ifriqi ñoom ñu taxaw na noonu, ñoom ñu ngi jàppale fédéral bi, ñu ngi jàppale dawla Ittihad Nigeria. Juróomi réew yi ci Afrique ñoom ñoo jàppale ak Israël ak France ak Portugal, ñoom ñoo jàppale Biafra, ñoo jàppale Ojukwu ci ne am ngeen seen état yi bopp. Léegi nag ci la Yakubu Gowon jóg ne loolu du ko seetaan, dégg nga, ñu départ commencé xeex, bombardement yu métti, ñu xeex. Bi ñu commencé di xeex, xeex bi métti lool, fekk français yi joxoon nañ colonel Odumegwu Ojukwu, joxoon nañ Ojukwu ñaari MiG 15, ñaari MiG yi. Comme léegi nag boobu jamono yooyu Nigéria ñu ngi soog am indépendance, seen quwwat jawwiya amaguñ doole wala amaguñ sax ay capitaine yu leen, dégg nga. Léegi nag Ojukwu daf doon def ñaar naawal ñaari avion militaire am yooyu, ñu tiim Lagos di bombardé fu leen neex, fu leen neex, ci marché, ci kër yi, ci palais, ci fu leen neex rek, chaque jour, chaque jour. Te loolu amuñ, te jeysu Nigeria ci jamono jooju amuñ benn mu daad, dégg nga. Mooy nag dama koy utiliser ci arabe, xaw ma ni koy waxee ci français nag. Amuñ benn mu daad tayaraan, amuñ benn missile yuñ mën a wàcce avion bi, dégg nga. Ñoom nag léegi Yakubu Gowon jaaxle, te Ojukwu chaque jour ñaari MiG yi danañu ñëw tiim Lagos, fu ko neex ci Lagos mu bombardé ba doyal delluwaat. Léegi nag ñu toog 1967, ci at moomu, ci 1er octobre, léegi Yakubu Gowon bind Abdou Nasser lettre di ko wax ne ko damaa soxla nga dimbale ma, wax ko situation bi fi mu toll ci Ojukwu lim dëkkee ak ñoom. Léegi bi lettre bi yeggee ci Abdou Nasser, fekk Abdou Nasser moom moo leen gën a jommi moom, ndax boobu moom it mu ngi ci ay mi, dégg nga, ñu ngi préparé ñoom seen bopp, ñoom ñu ngi préparé boobu ñoom itam seen. Bi lettre ba yeggee boobu Abdou Nasser fekk na ko moom itam ña nga doon préparé, dégg nga, seen mu'tamar la aat 1967, le 29 août bañ doon préparé, ñoo ngi koy préparé Khartoum. Ñaareel ba mu ngi génn ci défaite bu am ci kaw israélien, dégg nga. Léegi fan yi sax, bala maa continuer, doomi seen doom yees, doomi Hassan el Banna yi, ñoom itam ñoo laalante woon ak Israël fan yi, laalante bu métti. Waaye itam comme li ma leen waxoon, booy Hamas ak Saraya mujj nañ koo gérer ba mujj nañ génn nañ ci ndam, am nañ ndam, am nañ ndam nag. Am na ñoo xam ne ci jullit ñi ñoom ci ne nekk ci sultan Palestine ak ñenn arab yi nga xam ne daanaka ñoom yahud lañ gën a nekk ci arab ci jullit, mooy ñu tuddee muslim dafa nga xam ne seen religion d'islam moo fa nekk rek, dégg nga, waaye amuñ leen di l'islam. Ñoom fi ne nii d'accord ci ne Hamas ak Saraya ak Kataib ñoom ñoo am défaite, ñoo am victoire bi. Boo waxee ñu ne la non, ndax fi ne nii Israël li mu bombardé fan yi ci Gaza, bombardement yi, dégg nga, ak li mu rey ak li mu boom moo ëpp ñeen la ñu rey. Ma ne ko loolu de wax dëgg yàlla moom boo ko doon seet taqim ka taqim askari, da nga xam ne israélien ñoom lañ gañe, te ñoom xam nañ ne ñoom lañ gañe sax. Ndaxte boo demee keroog maa ngi liiral ci Gilad Lévi muy wax ne gañe nañu, muy wax ak peuple am di leen wan ne leen gañe nañu, wax dëgg yàlla, di wax ne ñoom Hamas booy yi bokkuñoo moom Gilad Lévi muy wane ne booy yi bokkuñoo booy ak juyush al arab yi ñu daan xeex ak 1948 ak 1967 ak 1973. Gilad Lévi di wax peuple am ne leen, dégg nga, gouvernement bi mooy Benyamin Netanyahu fa leen di tuur leen dem rek, waaye gañe nañu, ndax ñii booy yi gañe nañu, ndax benn dañ wayor aqida lañ doon xeexe, ndax suuf si ñoom ñoo ko moom, barab yi ñoo ko moom, te itam kenn jëndut leen. Mu ne leen juyushul arab yi ñu daan xeex ak ca 48 ak 1967 ak 1973, ñooñu dañ leen daan jënd, préparé leen, corrompre leen, ñoom it ñoom trahir seen nation ba daanaka buñu daan xeex ak ñoom daanaka ñaari fa ñetti fara ñu gañe leen. Kon nag Gilad Lévi di wane ne ñii nag bokkuñ, ñii nag dañu ñëw. Ñaareel ba mooy la ma leen wax ci émission yi passé, ñoom am nañu capacité bi, te ndax la ñuy xeexee ñoom ñoo ko defaral seen bopp, te yor nañu aqida gi, wal aqidatu laa tuxaarabu illa bil aqida. Kon ñoom ñoo gañe. Soo koy taqim askari, da nga xam ne yenn xutut xumr am na waa Hamas teg nañ ko, te mooy nee nañ la muaadala gu bees, te mooy al qudsu xat ahmar. Ñaareel ba itam buñ ñëwee wane ne israélien songu ngeen ñu, yéen a ñu yéen a départ songo, ndax Israël li mu daan xeex ak ñoom mooy li mu daan xeex ak naari mooy ñoom dana fexe ba jël xeex bi yóbbu ko sa kër, sa dëkk, sa biir kër lay xeex ak yow, waaye du xeex ak kenn ci réew arab yi ci biir territoire. Kon nag xeex bi nga daan indi yow xeex ko ci suñu réew, wala nga commencé xeex bi heure bu la neexee nga arrêté wala ñu arrêté, Léegi waaye Hamas yi wane nañ ne loolu xamatut, ndax ñoom fi ne ni xeex bi jëlal nañ ko seen loxo, jëlal nañ ko seen loxo, téye nañ ko bu baax. Wane nañ ne itam Quds xat ahmar la, Quds moom dootoo ko laalati. Ñaareel bi itam xeex bi boo ko tàmbalee dootoo du ne yaa koy tàmbalee jeexal, déedéet. Kon ñaareel ba bu fekkee ne itam xat xutut xamuri bëri nañ, ñaate kasaafa niiraan gi am ci ñaari taraf yi itam biñ wàllu Hamas ñooñu tax a jóg. Waaye booy seet itam Israël, boo koy seet di ko xaarana ak Hamas, bu xaarana gi maanaam du nekk lu maandu taxamu fa, ndax Israël boo ne 1, 2, 3, 4, boo ne réew yëpp doole ci àddina bi askariyan, boo ne 1, 2, 3, 4 ba yegg ci 20, boo ne 20, 20e réew mi nga xam ne numéro 20 bi nga xam ne moo ëpp doole, kooku mooy Israël. Kon buñ ñëwee ci trottoir boo xam ne muy Gaza, trottoir boo xam ne dañ ko tëj, dégg nga, ay ñaata kilomètre ñu tëj ko, zone boo xam ne ñu ngi leen embargo ñaata xat, ñu ngi leen embargo ñaata xat, kenn dara mënta dugg, dara mënta génn, ñu embargo leen, dégg nga, nga tëj leen, crayon sax duñu leen bàyyi ñu dugg fa, crayon sax du fa dugg, dégg nga, wax ma la ak meew, ñu embargo leen ñaata xat. Léegi nga songoog ñooñu ci nga nekk 20e puissance monde ci ar yor lépp sa mbooleem, dégg nga, jawwan barran baxran, dégg nga, say lépp nga jàmmarloog ñii mënuloo leen tous, ba yow yaa mujj ndax di ñaan wàllu, kon ñoom ñoo la gañe. Comme ab poids lourd boo xam ne jox nga ko benn koo xam ne xale bu am 10 ans, nga jox ko benn poids lourd, xale ba ñu dem ba xale ba am poids lourd ca mu am match ñu la poids lourd ba, kon poids lourd bi kay moom lañ gañe nag. Kon xas ñoo gañe. Waaye nag am na ñoo xam ne boo demee ci sultan palestinien, boo demee ci ñenn ci réew arab yi, boo demee seen muhallili ne nee nañ non, ndax nangam nangam, Israël lim rey ci xeex bi ci palestinien reyuñ ko, li mu def nangam nangam, li mu def yooyu mooy ñi nga xam ne rek, mooy ñi nga xam ne yahudi arab yi. Waaw, ñoom xam nga yahudi arab yi rek ñoom ñoo nangu defet bi, waaye wax dëgg Yàlla Israël xam ne gàññe nañ ko, te gàññe nañ ko dëgg dëgg dëgg, gàññe nañ ko. Waaw, gàññe nañ ko, te ñoom xam nañ ne gàññe nañ leen, ndax biñu demee ba ñaan wàllu ba daanaka Ittihad Europe sax dugg na ci ne ni mooy itam ak ministre des affaires étrangères bu américain yi Blinken, maa ngi koy déglu moom itam barki démb mu wane ne waaw, dégg nga, ñun léegi li ñuy def mooy nañu fexe ba Gaza daal nañ ko ber, nañ ber Gaza ci biir Hamas, nañ fexe ba defal leen kër yi, defaral leen maanaam bu na taxtiya, luñ soxla ci lekk, luñ soxla ci naan, ñu defaral leen ko, tabaxal leen Gaza ba mu rafet. Waaye nag sans Gaza, maanaam sans Hamas ak Kataib ak Saraya di bokk, loolu Ittihad Europe ak américain bi ñu wax loolu genre espèce yi, dégg nga, alxaadina shaabi bi Hamas am moom la ñu jéem a fexe ba dindi, loolu lañ bëgg a dindi, loolu lañ bëgg a dindi, waaye xamuñ ne loolu mënuñ ko. Loolu yëpp stratégie la itam ci xeex bi, te loolu bu fekkutoon ne Gaza gañ, Hamas gañe na, kon loolu Blinken barki démb, dégg nga, du wax loolu ci conférence presse am. Ñaareel ba da nga dégg Sawaar muy Yaxya Sinwaar ak itam Abul Abd muy Ismail Haniya, dégg ñu wane ne ñoom gañe nañ, te gañe nañ, te gañe nañ. Waaw, bu ñu demee ba teg muaadala Quds xat ahmar, teg muaadala nangam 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 nag, ñoom ñoo gañe. Waaye nag am na ci ñoo xam ne ci jullit ñi ñoo xam ne ñoom kenn xamul, waaw, daanaka ay yahud lañ doon, waaw, ñi kenn xamul liñ doon. Kon ñoom ñoo gañe, te ñooñu li tax ñu gañe mooy ñoom la ñuy xeexee ñoo ko defaral seen bopp, kenn jëndul leen, ñoo taxaw xeex, dégg nga, dëggal seen bopp, am seen aqida, xam ne fii ñoo ko moom, te loolu la jël adli fi wax fan yi sax. Waaw, kon ja Abdou Nasser gagné nañ ko 1907, biñ ko gagné sax keroog ndeysaan moom itam 1907, comme moom soxla woon na ñaan ci baay moom itam façon ñaan gu ñaan na ko, façon ñaan gu ne ñaan na ko. Waaw, dugguloo ñu bëri xalwa, waaye da daan dugg xalwa ci dundam, dégg nga, waaye dana daan duggulu xalwa, dana daan duggulu xalwa, duggulu na xalwa ci jamono jooju ñu bëri bëri bëri, dégg nga, ci, dégg nga, ci xeex bi, ndeysaan ci mu'tamar la lu ne la bay def. Waaw, ndax ñaari cousin am, ñaari xaritam, ñaar du ma wax cousin sax, ñaari xaritam yi inti ndeysaan, muy Abdou Nasir xaritam, dégg nga, Faysal Malik Faysal xaritam, te Baye ni mu bëggee Faysal, Faysal bëggee ko Baye, Baye ni mu bëggee Abdou Nasir, Abdou Nasir bëggee ko Baye. Fii nafsil waxtu Abdou Nasir du tudd Faysal, Faysal du tudd Abdou Nasir, Faysal du tudd Abdou Nasir, Abdou Nasir du tuddanteeg Jamal, ñoom ñaar dañu ay noon lañ. Waaye terewut Baye bi ñu leen gañee, Baye moo taxaw defaraat diggante ñaari xaritam yooyu, mooy Abdou Nasir, nam ko def dafa taxawale, nam ko rafetee, nam ko defaree, mooy Baye ñëw na toog ak Faysal ne ko Abdou Nasir ndaw la, te ndaw la mu am xadar, am xamaas, damaa bëggoon rek nga jéggal ko te yërëm ko, ndax yéen l'islam daf ñuy digal pour ñu yërëm mag ñi, nañ yërëm ndaw ñi. Mu ne Faysal kon Abdou Nasir comme ndaw la, dama bëgg nga yërëm ko rek. Baye jógee fu ca Faysal xaritam ba dem ci Abdou Nasir, toog ak Abdou Nasir ne ko Abdou Nasir, mu ne ko Faysal mag la, te l'islam ci boppam mi nga xam ne moom nga gëm muy religion l'islam, L'islam fa ñu digal na ndaw ñi nañu respecté mag ñi. Kon mu ne ko Abdou Nasser respecté Abdou Nasser, respecté Faysal, ndax yonent bi loolu la la wax. Ñaari xadisu tawqirul kabiri, tawqiru saxiri lil kabiri wa rahmatul kabiri lil saxiri, bàyyi ci la réglé diggante Abdou Nasser ak Faysal ba ñoom ñaar ñu nangoo toog nag ca mu'tamar la ca Xartum 1960, le 29 août 1967 ci la Faysal njëkk a toog ne kon d'accord na pour léegi dem ca Xartum ca mu'tamar ba daje fa ak Abdou Nasser. Bañ demee, dégg nga, ca lañ dajee ca mu'tamar la Xartum nag. Bañ demee ci la arab yëpp waxoon nañ ne ñoom ñëpp dañuy dajee ca mu'tamar ba muy 29 août 1967. Suñu demee dajee fa, léegi nag ñu taxawal, fekk bàyyi waxoon na leen ne leen pour ngeen mën a jàmmaloo Israël foog ngeen nekk benn, ndax itam ñoom dañoo capable te ña nekk seen gannaaw muy américain ñoo leen gën a capable, te mbir mi du lu du fariq tasul dara, ñu fexe ba jaxase leen ba bu ngeen nekkul benn ñu mën leen a di leen seppi, di leen defar par benn benn, di leen, dégg nga. Waaye nag bu ngeen booloo, dégg da ngeen mën a tax a jàmmaloo israélien yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk seen kaw seen gannaaw muy américain yi. Nga américain yi bu ñu ñëwee, comme la ma la waxoon ba passé rek, te loolu lañ def, ndax itam te loolu la ñuy def ci mbooleem xurub yi. Bu ñu nee 1948 fexe nañ ba, dégg nga, yàqoon option yi mbooleem arme yi Malik Farouk yónnee woon, ba benn arme ci mujj gi buñ tiiree juif arab yi seen arme yi baaxul, dégg nga, ñu nangu ñu taxawal seen dawla. Xurub 73 danañu def lu ne, xurub 67 noonu. Léegi nag bàyyi wanoon ñaari arab yi ne leen pour ngeen mën a jàmmaloo israélien, ndax itam américain yi Israël bu fekkee ne Israël la rek, maanaam que jëj Amérique gars yi mën nañ leen bu ñu leen tëflee rek, bu ñu leen tëflee rek, tëfli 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 rek ñu tooy. Waaye nag gars yi américain ñoom ñooy wàcc seen troupe yi ñoom, dégg nga, mboolem troupe yi danañ leen wàcce ci biir xeex bi. Noonu lañ def 67, noonu lañ def 48, noonu lañ def 73, wàcce seen troupe yi ñu ñëw ñu def jisri jëw yi askari goo xam ne, dégg nga, mboolem marines yi danañu ñëw ak mboolem troupe yëpp danañu ñëw wàcc ci terrain bi di xeex leen, dégg nga. Ba ci xeex bi passé sax keroog bi ngay dégg déclaration 120, dégg nga, soldat américain yi fa nekkoon da def munawara, déedéet, ñooñu dañoo dem ba boy yi affaire bi jaaxal leen. Waaw, fekk booy ñoom it dañoo dugg ci terrain bi, waaye bu ñu demee ba ñuy jaaxal leen nag, ñoom ci liñ mujj gaaw, ñoom ci xeex bi def 3 jours ci lañ gaaw, ñoom gaaw daw, jël seen i vol gaaw daw, ndax xam nañ ne ñi ngi ko séq ak ñii ay doomi, dégg nga, Xasan al Banna la, ñii ñoom dañoo bokk, dañoo dee leen gën a bëgg ci dund, dégg nga. Kon te loolu mooy li nga xam ne moom la monsieur Dayan waxoon. Monsieur Dayan ci 1948 ba ñu xeexee, léegi juif arab yi ñëw, léegi monsieur Dayan dañ ko laaj xeex bi pare ba ñoom ñu taxawal seen réew, waaye yéen lu tax jamono yi ngeen di xeex bu taxawal seen réew dafa am booy yoo xam ne ñooñu dañoo jóge woon ci Xasan al Banna, mu dégg nga, moo ñuy tuddee Ixwaan Muslimin. Booy bu ñëwee bu ngeen jàmmarloo ak ñoom, yéen da ngeen di daw di daw di jàmmarloo juif al arab yi ñi nga xam ne ñoom ay militaire lañ. Léegi monsieur Dayan ne leen ñun bu ñu jàmmarloo juif al arab yi, ñun militaire ak militaire lañ, ñoom ay militaire lañ, ñun ay militaire lañ, dañuy dóorante, dégg nga, ay coup. Waaw, ñu waaw maanaam booy yële ñoom ne ñooñu dañoo ñëw pour xeex, ñooñu dañuy miine seen bopp ñëw dal ci suñu kaw pour dee, ñooñu dee, ñooñu ñëwuñ pour dund, ñooñu dañoo ñëw pour dee. Xam nga ku ñëw koo xam ne, dégg nga, dafa ñëw pour dee, kooku neexut a xeexaat. Léegi nag mu ne kon moo tax daanaka ñoom monsieur Dayan waxoon ne ñun buñ jàmmarloo ñoo juif al arab yi dafay saf sàpp ci ñoom, ñoom ñoo mujj di daw, ndax ñoom ay militaire lañ te ñoom it dañoo bëgg a dund. Amaa nag bu ñu demee ci jabahaat yi nga xam ne booy yi nga xam ne ñoo jógee woon ca, dégg nga, Xasan al Banna, ñooñu dañ ñooñu boo yooyu ñooñu bokk ñoom ñee de booy yi dañoo ñëw rek pour dee, ñoom dañuy miine seen bopp. Ñaareel bi dañuy tiire seen kaw, ñoom ñi ñëw dañuy tiire ñoom ñi ñëw, loolu tax nañu dañuy mujj daw. Te loolu mooy loolu booy ñooñu ñooy maam yi ñi nga xam ne ñoo doon xeex itam, ndax itam koo xam ne dafay xeex te loolooy am pas-pas, kooku du bokk koo xam ne day xeex te amul pas-pas. Juif al arab yi seen arme yeeg seen lépp ñemewu ñoo taxaw ci kanam Israël, ndax ñoom benn ci ab jant nañ leen, dégg nga. Ñaareel ba itam seen kilifa ya nga xam ne ñooy américain ñoo leen di sant, te buñu leen sant ne leen reculer leen ngeen reculer, dégg nga, déglu seen qiyadat arkan abadan. Kon 1967 kon gagné nañ Abdou Nasser. Waaw, gagné nañ Abdou Nasser, ñu def seen mu'tamar la at mboolem arab yi ne dañuy teew ca Xartum le 29 août 1967. Bañ demee teew, dégg nga, mu am délégation bu Syrie ñoom ñëwuñ, muy boobu jamono jooju Nouruddin al Atasi moo nekkoon président bu Syrie, moom ñëwut, ndax moom li tax moom ñëwut ci mu'tamar bi daf ne mu'tamar daf ne moom lu tax ñëwut, mu ne moom lu tax mu ñëw ci mu'tamar boo xam ne maanaam ay wax kese la, mu ne moom ndax boobu nangu ne ca moom juulaal. Mu ne nag moom lim gis moom Nouruddin al Atasi président Syrie, mu ne moom lim gis mooy jarul ñuy def benn mu'tamar, nañu ubbi frontières yi, réew arab yi nañ ubbi frontières yi, mboolem ñu def maanaam, dégg nga, ni ñuy def la maanaam ñu bàyyi population yi départ jëm Israël, loolu moom mooy solution bi. Mu ne nañ ubbi mboolem frontières yi, képp ku am frontière ak Israël nañ ubbi seen frontières yi, dowal islam yi ñëpp bu jëm. Loolu nag bi Nouruddin Atasi waxee loolu, gars yi d'accord ñu ak moom, dégg nga, ñoom ñu ne dañuy def seen conférence de presse, seet ba defee seen conférence presse ñu tuddee ko mu'tamar laa. Li ko waral mooy ñetti laaya, mooy laa.
i'tiraafa, duñ nangu na Israël, réew mu ñuy wax Israël am na, la tafaawuda, duñu négocier ak moom, la salaama, duñu xam ak moom jàmm. Kon li ñu xam ak yooyu moo nekkoon mu'tamar la aat, muy la tafaawuda, la i'tiraafa wala salaama yi moo tax ñu nag ñu koy tuddee mu'tamar la aat. Ca lañ jógee ñoom itam, daanaka ca lañ gën a nasax sax, ndax buñ jógee ca mu'tamar ba, bañ demee 2 fan, 3 fan, dégg nga, ndax taxaw di ñemewu ñoo jàmmaloo Israël, jàmmaloo askari. Abdou Nasser ca la taxawal xarbu istinzaaf. Xarbu istinzaaf nag moom, istinzaaf moom mooy mustalax la boo xam ne Abdou Nasser moo ko génnoon ci xurub yi. Xarbu istinzaaf moom daanaka mooy comme loo bëgg a xeex ak nga jàmmaloo sa morom, ngeen di dóorante ay kurfañ, mu dem am yaa kurfañam yi tàng, nga ne xaaral ci daal bu ma daree nekk fii di dóorante ak moom ay kurfañ, kurfañ fa may rey, nga daw dem làqatu ci benn, dégg nga, nga ba ko. Léegi bu la rombee jëm ci jumaa ji, wala mu romb di doxal ci, wala mu kii nga gaaw sànni ko xeer, loolu mooy xarbu istinzaaf. Loolu la daal Abdou Nasser ci mujj gi mu gis ne xarb jeysh juyush, maanaam mu taxaw moom militaire am yi taxaw ak militaire israélien, loolu day métti ci moom. Mu ne kon xaaral mu def affaire bi xarb istinzaaf, dem, dégg nga, di xeex ak ñoom. Xeex yi istinzaaf nag mooy comme li ma la wax rek, di làqu ca ko, bu rombee rek nga sànni ko xeer, bu rombee nga dóor ko benn lasfer, bu loolu nga dóor ko benn semmiñ, di ko def. Looloo istinzaaf. Loolu mustalax boobu Abdou Nasser moom la génne ci xarb istinzaaf. Kon waaye terewu dem ba amu ca solution. Biñ demee ba 1973, ñu yëkkati Saadaat, yëkkati woon moom itam, ne woon waaw, moom itam moom mooy xaw ma nangam nangam bataral xarb wa salaam, moom itam soobam yu rëy jóg taxaw ne dana jéem a taxaw ci kaw Israël 73 octobre donc 6 octobre. Moom itam, dégg nga, wane na ne gagné na, waaye fexe ne boo xamee xaqaay daa xam ne gars yi dañ ko najoon ba bëggoon nañ ko, dégg nga, ba bëgg, dégg nga, ci mujj gi sax ci lañ ko pamti pamti. Fekk ñoom ñëpp ay kii la, ñoom ñëpp ay agent lañ, ñoom ñëpp agent CIA lañ, ñoom ñëpp ay agent CIA lañ. Ci lañ ko jël sax daal pamti pamti ko, yóbbu ko Camp David, mu signé génn. Arab yi nag seen tasaaroo ga gën a law ba daanaka ca lañ génne woon naan ittafaqat al arabu ala an lan yattafiqu. Waaw, ittafaqa al arabu ala an lan yattafiqu, maanaam arab yi d'accord nañ ne daal, dégg nga, duñu juboo mukk. Ci lenn lañ juboo, lañ d'accord daal, ci lenn lañ d'accord ak lenn lañ da mosuñu d'accord ci lenn, waaye ñoom arab yi d'accord nañ ne duñ juboo, loolu moom d'accord nañ ci. Kon loolu mu nekkoon lan situation boobu 1967. Gañe nañ, dégg, gañe nañu Abdel Nasser, gañe nañ réew arab yi. Bàyyi def na ci lu nekk, ndeysaan, ñaan bu ne def na ko ci, duguloo na ci xalwa, ñaan na ci Yàlla, da ko fekk, ndeysaan, mu naan la rasulu shu'ubin yantamuna li ahmadin bi xubbin wa ixlaasin wa sidqi walaa'i, rasulu shu'ubin yantamuna li ahmadin bi xubbin wa ixlaasin wa sidqi walaa'i, taxaddaahum aada alxanifati jahratan ila xaaliqi shakwa sabaxa masaa'i. سألت إلهي أن يذل بسرعة عصابات أهل إسرائيل أهل غباء، وطهر لنا القدس الشريفة وأهلك إبانا وديانا رقاب إمائي. Ñu ne ko kon bi makkata بالركن العظيم بزمزم أسير مع الأبرار قلبي تصوف، بمكة بالركن العظيم بزمزم، بزمزم أسير مع الأبرار قلبي تصوف، بمكة بالركن العظيم بزمزم أسير مع الأبرار قلبي تصوف. Waaw, bu ñu waxee loolu muy waxi Baay, ñu wax ko la nga xam ne moom la Nizar Qabbaani waxoon ci yaa aqdasu yaa madinati yaa qudsu yaa xabibati gadan gadan sayazharu allaymuunu wa tafraxu alsanabilu alxadraau, yaa qudsu yaa xabibati gadan gadan sayazharu allaymuunu wa tafraxu alsanabilu alxadraau والزيتون وتضحك العيون وترجع الحمائم المهاجرة إلى السقوف الطاهرة، ويرجع الأطفال يلعبون ويلتقي الآباء والبنون على رباك الزاهرة، يا بلدي يا بلد السلام والزيتون. Waaw, kon ñu wax bàyyi loolu la, loolu moom Nisaar moo waxoon loolu, moo waxoon Nisaar Qabbaane waxoon loolu. Kon léegi 1967, kon li ma la wax ba jab Abdou Nasser mu ngi ci situation yu métti yi. Kon naka lay walloo Kwame, naka lay walloo Yaquba Gawun? Léegi kon Abdou Nasser om Fayeq, Mohamed Fayeq, Mohamed Fayeq kooku moo nekkoon al mas'ul shu'un al ifriqiya ci riasa jumhuriya masriya ci jamono jooju. Moom la bàyyi di tudd fële naan ko bi faiqi ihsanin xabaani al garaiba. Mohamed Fayeq la tuddoon, kooku moo nekkoon mas'ul shu'un al ifriqiya ci riasa Abdou Nasser. Léegi Abdou Nasser jox ko ne ko pour moom na jël dossier affaire yi Yaquba Gawun, ne ko ah, Yaquba Gawun ne lettre bi daw na suma yaram, waaye moom situation yi mu toll, man itam tolloon naa ci 1956 bi xarb sulaasi Israël Américains yi ak Britannique biñ ma songo, tolloo naa ci situation mel nii, ñu may bombardé tout le temps te mënuma ci dara. Mu ne ko situation bu métti bii mu toll moom itam, moom Yaquba Gowon, mu wax ma ne ko ci laa toll woon man itam, tolloo naa ci ab jamono. Te comme kenn Yaquba Gowon kenn wallu ko, kenn nangu ko wallu ci àddina bi. Abdou Nasser ne ko nag léegi bismillah, ndax comme léegi Abdou Nasser moom itam service secret na ko, wax nañ ko ne ko Israël ñoo ne ci gannaaw Ojukwu, te léegi Israël moom itam gagné na ko fi. Kon Israël fu amee li mu bëgg, te Ojukwu li mu bëggoon mooy tas Nigéria, ñu def ko ñeenti réew. Kon léegi Israël dana fa am tànk. Waaw, ñaara réew ma muy Ojukwu fi mu jël foofu la pétrole ba nekk, zone alali Nigéria yëpp fa la nekk. Ñaare bi itam comme Abdou Nasser, Israël dafay booba Israël day am tànk ci biir Afrique, Abdou Nasser du nangu loolu. Léegi nag Abdou Nasser kon comme xeex la te léegi nag Abdou Nasser kon ne léegi kooku Mouhamed Faye, il faut nga jël, jox naa la, dégg nga, darajaay lépp lu jëm ci dossier boobu noonu, defal def, dégg nga, jox naa la nga, dégg nga, rôle gi ma ci war a joxal, dégg nga, ci wàllu président, dégg nga, dawru gi, dawru riasa gi, maanaam doxal ko ci. Waaye nag fexeel ba looy jël ci quwwatul musalaha al masriya, jëlal ci ixtiyaat, bul jël ci ñi nga xam ne instant ñun soxla nañ, ndax ñun dañoo gagné te soxla suñ ne nii dañoo nekk di jàmmarloog suñu noon israélien. Kon jëlal ci quwwatul ixtiyaat lépp luñ soxla ci wàllu quwwatu jawiya, waaye na ñàkk ci ixtiyaat, jëlee nga yóbbu leen Lagos pour ñu dimbale ko jokko, pour ñu dimbale, dégg nga. Kon looloo waral nag léegi Abdou Nasser moom itam bi mu joxee muwaafaqam nag, léegi nag ci la fekk Nigérien ñoom jënd nañ ay MiG yu du jeex ak ay Sukhoi, waaye mënuñ ko dawal. Boobu amuñ benn quwwatu jawiya Nigeria, boobu ñoom yëpp ñoom ñu ngi soog a am indépendance, boobu amuñ benn chaîne militaire yi, quwwatu jawiya Nigeria taxawagul. Léegi nag ci la taarix jël li ma lay nettali nii. Boo demee ci histoire, ci taarix fatra boobu da nga ko fekk. Boo demee sax ci benn ki ñu wax ko kii indi bi mu ci the Brian the Biafran Eye, My Biafran Eye, my Biafran Eye bi anglais la, waaye dañ ko tarjame lal arabia, dégg nga, My Biafran Eye bu Okey Ndibe moo bind lii, wane ne égyptien bi ñu ñëw dañu ñëw nekk ay murtaziqa. Waaw, al murtaziq nag mooy ko xam ne dafay ñëw pour maanaam xeexal la, boo pare nga fay ko xaalis. Waaw, moom boo demee Okey Ndibe mu wane ne ci My Biafran Eye, wane ne, dégg nga, xeex bi égyptien dañoo ñëw dugg jàpp ci xeex bi, jàppale, dégg nga, Gowon pour léegi istirzaq la, dañoo soxla ci pétrole Nigéria gi léegi. Waaw, waaye itam bu affaire bi yëpp, ñoom ñëpp itam taraf yi ca bokk yëpp, taraf yi, atraf yëpp, affaire bi istirzaq la ci Abdou Nasser. Stratégie dana teg stratégie am ne gis ne israélien bu gañee saaxa bi ba jël ba Ojukwu am li mu bëgg, man danaa fi sonn ci Afrique. Moom itam taqar xeex bi dafa nekk xeex boo xam ne dafa am ay médailles yoo xam ne da nga koy da ci bàyyi xel, ak stratégie yoo xam ne da nga koy bàyyi, du nekk saaxa bi du saaxa, dégg nga, Égypte rek ak Seyda, saaxa bi dafay yaatu, te xarb bi xarb gu yaatu la, géographie bi day yaatu. Moo tax Abdou Nasser moom itam mu gis na kon il faut que ma jàppale Gowon ak faut que ma Nigeria bañ mën a, dégg nga, ci la yónnee, dégg nga, fayex ñu contacté, ñu jël ci su quwwati jawiya Nigeria, quwwati jawiya Masri bi ñëwee ci ixtiyaatu quwwati jawiya, ñoom ñoo jël avion yi nga xam ne Nigérien ñoo ko jëndoon, mu ngi taxaw seen aéroport yi waaye mënuñ ko dawal. Ñoom ñoo jël nag commencé naaw. Bi ñu naawalee seen avion yi, dégg nga, boo demee ci li ma la wax muy téere boobu muy My Biafran Eye bu Okey Ndibe, mu ne bi ñu égyptien yi ñëwee ba naawal seen avion yooyu nag, quwwati jawiya Nigeria nag, bi ñu ko naawalee kaw Enugu ak mbooleem ci kaw Ojukwu, ci la Ojukwu nag tiit, ñemeetute naawal ñaari, dégg nga, MiG yi nga xam ne moom la yoroon di ko naawal kaw Lagos ak ci kaw Nigéria, di bombardé fu ko neex. Léegi nag ci la quwwati jawiya Masri ñëw commencé, lañ njëkk a def mooy dañoo bombardé aéroport bi Enugu lañ njëkk a bombardé, ba nga xam ne benn avion ci seen ñaari avion dootuñ naawati. Ñu commencé nag, dégg nga, aywa, tee jaww ji. Biñ tee jaww ji nag, léegi nag ñu commencé seet nag stratégie ñu teg nag pour jéem a jàmmarloog ñoom nag ci xeex ak, dégg nga, waa Ojukwu yi xeex. Ñu commencé xeex bi, dégg nga, daanaka mois de août ñu commencé xeex bi, octobre daa nga ñu, dégg nga, ñu commencé def zax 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 bëri. Xeex bi métti lool, xeex bi métti lool, dégg nga. Israélien yi ak ñenn ñi ngi jàppale Ojukwu, dégg nga, xeex bi métti lool. Ojukwu jàpp nañ ñu bëri ci généraux yi Nigéria yi, jàpp na leen, dégg nga, tër rendi ni xar, dégg nga. Léegi ñu xeex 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 1967, 1968, 1968, 1969, 1970, xeex bi jeexul, affaire baa ngi gën a métti, ay millions nit ñaa ngi dee rek, nit ñaa ngi dee rek ci ñaari taraf yépp ci biir Nigéria. Léegi nag affaire bi jaaxal nag, amoon na sax ñoo xam ne comme ñoom Bernard Kouchner, Dégg nga, mi nekkoon ministre ba français yi jamono jooju, moom mi ngi nekkoon jeune. Xam nga français, xam nga tubaab bi ñoom dañ lay rey ba pare tàggee la nag. Waaw, dégg nga, ñoom Bernard Kouchner jamono jooju ñoom ñoo jógoon def noonam dem, dégg nga, volonté noonu dugg biir Enugu, dugg ci biir, dégg nga, Biafra, dégg nga, dugg ci biir maanaam, dégg nga, Enugu, dugg, dégg nga, Ohio, dégg nga, dugg ay Onitsha, dem foofu noonu def ay, dégg nga, ay volonté pour, dégg nga, dimbale ñi nga xam ne maanaam ñi nga xam ne ñi ngi xiif ak ñi nga xam ne ñoo feebar teg, dégg nga, bombardement yi sonal leen. Ñoom Bernard Kouchner ci lañ commencé dugg di leen, dégg nga, taxawal seen association ba ñu tuddee, dégg nga, Munazama Atiba Bila Hudud, mooy Médecins Sans Frontières boobu noonu. Ñoom ko ñoom it ñu taxawal seen médecine, seen munazama boobu. Ñoom Bernard Kouchner après ci lañ koy compte, ci lañ koy ñoo koy taxawal après. Ñoom Bernard Kouchner ña ngay taxawal seen Munazama Atiba Bila Hudud le 22 septembre 1971 ci lañ koy taxawal. Waaye ci xeexi Biafra bi ci la ñu commencé woon, ñoom Bernard Kouchner ci lañ commencé woon doon dox di dugg, dégg nga, di volonté di dugg di faj nit ñi, di dimbale nit ñi, nangam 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 nangam. Te fekk yéen seen état, dégg nga, seen état français yi ñoom ñoo li ñooy dimbale xeex bi yëpp ñoom la. Waaw, waaye kon waaye terewul ñoom Kouchner, comme ñoom ci wàllu nite gaawam, ñoom Bernard Kouchner ak xaritam yi ak ñoom ànd ak ñoom ñoo commencé daal di dugg di dimbale di dimbale di dimbale ba ci mujj gi daal, dégg nga, ñoom ci lañ taxawal seen Munazamat Atibba Bila Hudud, muy Médecins Sans Frontières boobu ñu taxawal. Ñoom itam danañ ko taxawal après bu le 22 septembre 1971. Kon xeex bi metti lool. Bi ñu demee ba, dégg nga, le 2 janvier 1970, te comme léegi xeex bi metti na te Yakuba Gowon amul benn solution, affaire bi mi ngi gën a metti, nit ñaa ngi dee rek. Léegi lan lay def? Xamul lu muy def. Léegi nag Yakuba Gowon nag léegi, comme nee nañ la ci français, comme ni ngeen koy waxee ci français, tous les moyens sont bons pour nga gagner bataille bi, tous les moyens sont bons. Yakuba Gowon nag léegi, ah, lan lay def? Ah, ñu contacté ko on ko nag am na góor gu ñuy wax Cheikh Ibrahima Niass daf fi ñëw fi, boo jokkoo ak moom su ñëwee su dégg nga, coow li dana jeex. Ci la Yakuba Gowon min mabda'i tous les moyens sont bons pour gagner la bataille, pour gagner xeex bi nag. Léegi mu ne ko ne ci dugal baatil. Ci la contacté Baye. Baye jugee Sénégal ànd ak doomam bu ñuy wax Cheikh Ahmed Lamine Ibrahima Niass, muy sama baay Cheikh Ahmed Baba Lamine, ak doomam bu ñuy wax Cheikh Ahmed El Makki, ak doomam wala Nasir Xaamisu. Ñooñu la départ ak ñu départ yegg si Lagos le 3 janvier 1970. Baye wàcc, volom bi wàcc, fekk état Nigéria dañ ko bëggoon a jox avion pour mu ñëw jësee ko Dakar. Baye ne leen déedéet. Baye jóg ànd ak ñaari doomam yi, muy Baba ak Cheikh Ahmed El Makki, dégg nga, Nasir Xaamisu ci délégation bi la bokkoon. Baye bi mu wàccee Lagos, mu ngi wàcc le 3 janvier 1970, ci la Baye wàcc Lagos. Bu fekkee ne ñi nga xam ne dañuy jox taarix, bu ñu delloo ci archive Murtala Mohammed danañ ko fa fekk. Ànd sax boo dégg, bu ñu delloo ci aéroport Lagos danañ ko fekk ñi nga xam ne ñoo wàccoon ci bés boobu, vol yi wàcc foofu. Wala bu ñu duggee ci xarakatu tayaraan, ñi nga xam ne comme jamono ji jamono internet la, daanaka ñun ci jamono ji jamono internet la, shababu internet moom lu la lënt ci jamono maamaati maam ya, boo delloo ci internet bi, daanaka xam-xam bi tuuru na ci internet bi, comme li nit ñi di wax. Ma ne waa xam-xam bi day tuuru na ci internet bi, waaye nit ñi kenn forul nag. Xam nga suñu maam yi moom dañ daan bind di dugg ci lu ne, jàng bay bëgg a dee ci lu ne ñu dugg. Waaye jamono ji moom ci internet bi lépp la gaay tuur xam-xam bi. Dama am benn waay bu ñëwoon keroog ñuy waxtaan ci wàllu Xisbul Kabir, riwaaya bi nga xam ne moom la doon bàyyi doon jàng ci Xisbul Kabir. Ma di ko defaral. Bi ma ko koy defaral, comme su ma nusxa bi fa maa xaw a sori, ma ne ko xaaral ma jóg. Bi ma ne ko xaaral ma jóg ba mu yàgg, mu ne wax déedéet Cheikh, xaaral ma seet Google. Ma ne ko ah, Google mooy lan? Mu ne ma Google. Mu tàppe benn affaire ci téléphone am bi, génneel ma benn affaire ci téléphone am bi, ma xool gis mu Xisbul Kabir ci téléphone am, ma liir ko, gis muy nusxa bi nga xam ne moom la bàyyi daan liir, ndax dafa bëri ay riwaaya. Léegi ma ne ko ay, ah, lii moom lii foo ko jëlee ni? Mu ne ma Google. Ma ne ko lii Google? Mu ne ma Google américain yi ñoo ko. Ma ne ko américain yi seen li ci seen yoon ci Xisbul Kabir? Mu ne ma ah, sëñ bi, Google moom lépp fa nekk di. Mu ne ko ah, Xisbul Kabir ma nga fa. Mu ne ma Xisbul Kabir rek lu dul Xisbul Kabir ji moom daal waa ji fekk dafa ne ma Xisbul Kabir. Ma ne ko am na riwaaya boo xam ne moom la bàyyi daan jàng, ndaxte Xisbul Kabir dafa am ay riwaayaat, waaye riwaaya bàyyi bi xaaral ma jox la ko. Ma ne ko xaaral ma jóg di indi la sama nusxa bi. Mu ne ma ay déedéet, xaaral ma seetal la kii. Mu kii téléphone am bi rek génne benn kon ma ci écran bi, ma lire ba mu jeex, gis muy Xisbul Kabir bi nga xam ne moom la bàyyi daan. Ma ne ko lii foo ko jëlee ni? Mu ne ma Google laa ko jëlee. Ma ne ko ah, Google moom li ci seen yoon ci Xisbul Kabir? Ñun mu ne ma Google lépp fa nekk. Ma ne ko lépp fa nekk, baax na. Ma ne ko lépp koy new fa nag, lépp new fa xanaa kay moom, dégg nga. Ma ne ko lépp new fa, da nga xam ne ku ko dugal Google bu soobee Yàlla ñu Google la, Google ñeme naa, dégg nga. Kon jamono internet la, waaw, jamono internet la, lu bëre nga ci, lu bëre ci seen machine yi nag. Waaye itam ku seet xarakatu tayaraan comme li ma la wax léegi, bàyyi bi mu wàccee le 3 janvier, état Nigéria ne ko léegi dalal ko Lagos. Nee naa mi nga ànd ak ñaari doomam, Baba Lamine ak Sëñ Mbacke, ñoom ñu ngi may dégg sax xisa bi.
Waaye Nasir man moo ma ko nettali, Nasir Xaamis moo ma nettali qissa bi. Nasir Xaamis comme daf cee àndoon moo ma nettali, mu ne bi ñu wàccee léegi fekk état Nigéria dañoo bëggoon a jox Baye avion pour rôle bi, pour Baye naka lay wax naa leen ne Abdou Nasir jox naa la taarix bi, naka la Abdou Nasir duggee ci xeex bi ak li ci def yëpp, ak mbooleem daamu ci mbooleem munazamaat yëpp ak ci mbooleem réew yi ne ñu daamu xukumatu Nigeria ca xeex bi jeexul. Waaye léegi nag ma ne la comme léegi nag tous les moyens sont bons pour gagner. Léegi nag looloo waral nag Yaquba Gowon na xaaral ma dugal ci yëfi baatin. Léegi bi mu ci dugalee Baye, Baye nee naa ne volam wàcc na 3 janvier. Bi mu wàccee mu def Lagos, ñu ne ko léegi dañ koy jox vol pour mu jugee Lagos. Baye ne dafa bëgg a def fii Okene. Okene mooy fi nga xam ne suñu maam Seyda Balqis, Seyda Balqis fi mu dëkk. Dégg nga, laajoon naa ko ndeysaan, newoon naa yaa Balqis na ko waaw bi Kano min Okene, dégg nga, bi Azare li Kano min Okene. Damaa toog ak yaa Balqis deme cinq na ko waaw lu tax Baye toog naa bi Azare li Kano min Okene, ñetti réew yi, ñetti place yi ci Nigéria, lu tax mu tànn Azare ak Kano ak Okene, lu tax mu naan xaw ma ñetti place yi nangam nangam nangam, dama leen di fàttali tout le temps. Léegi damaa toog ak yaa Balqis deme cinq ba yaa Balqis mi ngi toog, mi ngi wéeru ci fi Baye daan, Baye bi bu daan wirdu laazima Okene, bu fa toogee fi mu daan wéeru, xaw ma dégg nga, pour ñi nga xam ne dem nañ Okene, fi mu daan wéeru buy laazim, buy wasifa wala buy wirdu laazima. Léegi yaa Balqis ne ma ah loolu day man li ma la ci mën a wax Ahmed suma sët bi mooy bu ñëwaan fi, bu toogaan fi mu toog nii day jàkkaarloog montagne. Xam nga foofu Okene dafa am ay montagne comme Makka. Mu ne Baye daf ko daa wax ne ko Balqis, mu ne ko bu ma taxawee, bu ma toogee fi ma toog nii di xool montagne yi, damay fàttali suma barabaab soppe sallallahu alayhi wa sallam, damay fàttali jibaalu Makka te fi ma bu ma toogee, ndax Okene boo toogee da ngay gis doj yi, dégg nga, doj yooyu noonu nag ngay gis ni nga comme ku toog Makka. Yaa Balqis ne la Baye daf ko wax ne ko fii bu ma fi toogee daf may fàttali Makka, daf may fàttali suma barab bi soppe. Mu ne ma kon xam naa loolu tax muy wax bi Azra li Kano min Okene. Kon léegi bàyyi na léegi dafa soxla dem Okene, état bi ne dañ koy jox ay jet privé mu yóbbu ko moom délégation. Bàyyi na noonu dafay jël oto, ñu jox ko, état bi jox ko ay oto. Biñ ko joxee oto ñu départ Lagos. Lagos Okene daanaka 800 et quelques kilomètres. Bi bàyyi départ Lagos di dem Okene, délégation bi léegi bu ñu rombee benn barab, ñu bëri ci taalibe yi dégg na bàyyi délégation bàyyi la rek, aywa ñu bëri ñooy taal seen oto yi àndaale ci. Naasur ne noonu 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 800 kilomètres, dégg nga, comme bàyyi mu départ Dakar jëm Ndar, bu fu mu romb rek taalibe bàyyi fu ñu romb rek, bu ñu rombee, fu ñu rombee Mbour, waa Mbour ya taal seen oto yi àndaale ci, bu ñu rombee Kaolack ñu àndaale ci, bu ñu romb fu ñu romb rek. Léegi nag ba bañ bàyyi bi mu yegg Okene fekk daanaka ba Naasiru Xaamis ne ma daanaka délégation bi wala convoi bàyyi bi mujj na nekk daanaka téeméeri oto, mujj na toll ci 100 oto, ndax fu mu romb rek taalibe yi di ci doon ànd. Léegi bàyyi bi mu yeggee Okene fii nag suma maam sa dégg sama baay alhamdulilah amin moo ma ko nettali woon, ñu daje woon caat, mu ne ma baay bi mu yeggee Okene dafa yegg si comme moom hôtel moo ne ca kanam, te cortège la woon, te oto bu mag la woon, oto présence, dégg nga. Léegi ñoom baaba ak sëñ Maaki ñoom ñu ngi woon ci beneen oto. Léegi bi ñu oto yi, xam nga 800 kilomètres dañ koy daw oto yi, loolu te jamono xam nga léegi oto yi sax daanaka dëgër na ci jamono, waaye jamono 1967 xam nga oto yi duñ dëgër dëgër boobu. Léegi Baaba Lamin ne ma ñun bi ñu ñëwee bay dugg Okene, ci buntu Okene mu des 2 kilomètres ñu dugg oto yi, mu ne suma oto bi man ak Maaki suñu oto bi yàqu, ñu taxaw di ko defar. Bàyyi ci bëgg doom bàyyi bi mu yegg fekk moom oto bi yegg na Okene ba mu taxaw, bi mu taxawee Okene ci kër buntu Yàlla xiis, léegi nga li ci gannaawam lépp ay oto la, ndax convoi xam nga convoi bu rëy la. Léegi bàyyi bi mu wàccee, bi ñu ko ubbilee buntu mu wàcc, mu laajte ana Lamine ak Macky. Bàyyi taxaw na ana Lamine ana Macky, ñu ne ko ñoom seen oto bi dafa yàqu ci 2 kilomètres, dégg nga, ci 2 kilomètres avant muy dugg ci dëkk bi, avant ñu dugg Okene. Mu ne bàyyi na kon moom du dugg ci néeg bi mukk feeg ñaari doomam yooyu Lamine ak Macky yegg si. Léegi mu ne bàyyi taxaw ci buntu oto bi, dugg ci biir kër gi, taxaw foofu ci naaj bi. Ci mujj gi gars yi indi ko parasol, tegal ko parasol mu taxaw ci mujj gi. Léegi biñ taxawaa bi yàggee, léegi mu nekk oto baay bi nga xam ne wala oto baay bi nga xam ne moom moo indi woon oto baay bi boobu bi nga xam ne moom la moo am cortège bi, ñoom ñoo mujj gaaw arrière daw dem jëli sëñ Macky ak Baba Lamine. Biñ leen jëlijee mu ñëw bañ yegg mu gis ñaari doomam, ci la bàyyi soog a dugg ci biir kër gi. Kon loolu gis nga mooy góor gu mënoon njaboot itam, waaw, ku mënoon njaboot ku ko seqal rek nga faw ne yow la gën a bëgg ci njaboot ak ci ñëpp ndeysaan. Kon soog a bàyyi soog a dugg, bi mu duggee nag bàyyi lan la def? Bàyyi dafa toog ne nañ koy indi benn xaal. État bi ñu ko boole, Bàyyi ne léegi nañ koy indi benn xaal. Bi ñu koy indilee benn xaal, Naasaru xaalis mu ne maa ngi toog.
Bala moo ñëw ci xaal gi sax, amoon na bëkk néegi Baay boo xam ne jara tudd turam, mi ngi may dégg moom itam. Jamono jooju xale bu góor la, am doole lool, moo taxawoon ci buntu néeg Baay bi. Nit ñi daan jugee fu nekk nag di ziyaare si Baay, bëri lool. Moom moo gardé woon buntu bi, waaye daf doon seeti ñi ñooy dugg, ñi ñoo du dugg. Moom bëkk néeg boobu noonu mu ne, moo ma nettali moo ci boppam, mu ngi dund ba léegi. Mu ne ma dama taxaw ci buntu néeg Baay bi di seet ñi may dugal ak ñi ma du dugal. Mu ne ma toog ba mu yàgg, ma gis benn paa bu xaw a màggat, comme ay 91 ans la. Paa bi màggat lool, daanaka yor yor bi yëpp ma nga fa toog ba ay ngoon. Man dugaluma ko, ndax maa ngi ko gis moom mu ngi paa bi, paa ma fa ne ay paa yu faqir yooyu. Mu ne paa bi daal ma bañ ko dugal. Mu ne ma toog ba mu yàgg, may dugal ñi may soxla di dugal ba mu yàgg, ndax am ñoo xam ne dañ may jox xaalis, ma dugal leen. Ba ki néeg bi ne ma bi ma demee ba ca mujj ga, mu ne ma man daal damaa toog ba mu yàgg rek, mu ne paa bu màggat boobu nga xam ne toog na lu yàgg, lu mat 6 heures de temps dugaluma ko, moo toog ba mu yàgg rek mu ñëw fekk ma fi ma taxaw ci buntu bi rek, fekk dafa amoon ñu duggoon néeg baay bi ñu génnee rek, mu ne paa bi fii la ma téye, daf maa téye nii rek, maa téye ñaari baaraamam la téye rek, xëcc ma nii rek, mel ni ma mel ni sagara, mu sànni ma fële. Ba ki néeg mu ne boobu maa ngi nekk ponkal. Paa bi mu ne ma ay 91 ans, ma xool ko, mu ne ma bi ma sànnee fële dama mel ne benn xob dali fële. Mu ne bi ma dalee fi ma dali, suma tànk yi di metti, ma toog foofu noonu di nokki ragal ci. Mu ne paa bi dugg ci nekk, dugg ci baay, dugg ba bàyyi ngi ci biir kër gi. Ok, mu ne ma bi mu duggee bëkk néeg bi ne ma man li ma jaaxal mooy paa boobu bi mu duggee ci néeg baay bi, ok nag, mu ne ma kenn ñemewut a taxaw ci buntu boobu. Mu ne ma man mi nga xam ne maa nekkoon bëkk néeg bi, mu ne ma ñemewuma ñëw, comme moom dugg na, ñemewuma ñëw taxaw ci buntu bi di dugalaat keneen wala maanaam damay génne keneen. Mu ne ma paa bi itam dugg ci biir néeg bi ne fa ak baay lu mat daanaka 2 heures de temps. Dafa du nag 2 heures de temps, man ñemewuma taxaw ci buntu boobu sax pour mel ni bëkk néeg laa. Ma ne ko ah, mu ne ma man daal damaa paa bi dafa dugg rek buntu ba, ma ragal buntu bi. Ànd ak sax sànni na ma dali fële, waaye mu ne man maa mujj ragal buntu bi. Mu ne mu nekk ak bàyyi foofu 2 heures de temps daanaka. Après bi mu génnee, mu ne ma daf ma ñëw fekk ma fi ma sànni woon, fi ma dal woon, mu xool ma nii ba ma xool ko, mu dem. Mu ne bi mu doxee ñaari pas, ma xool ko, di ko xool, mu ngi dox ba mu yàgg rek mu ne mes, gisatuma ko. Mu ne ma ma dugg ñëw ci baay, baay ne ma diw, ma ne ko, mu ne ma bul jàpp ne ñi fiy ñëw ñëpp, fekk baay nekk te moom mu ngi doon gis maanaam xeex bi ak dóor bi ma dóor, bi ma paa bi xeex, du xeex sax, maanaam sànni bi ma paa bi sànni. Mu ne bi ma duggee ci baay, baay ne ma diw, ma ne ko, mu ne bul jàpp ne ñi dugg suma biir néeg bi ñëpp ay nit lañ, du ñëpp ay nit lañ. Mu ne ma ma ne ah, kon loolu mooy ne kii du nit, kii jinne la. Mu ne baay waxul ma jinne la, waxul ma lan la, waaye def na ma, baay def na ma bul jàpp ne ñiy dugg ci biir néeg bi fii nii ñëpp ay nit lañ. Mu ne ma man ci laa ne analysé naa kon kii du nit, ndaxte paa bu am 91 ans te xale bu góor bu am ñaar 25 ans te fii la téye rek. Mu ne ma fii la téye, suma pegg mbubb bi la téye rek, sànni ma ne de ma mel ne xob. Ñaare bi mu ne ma paa bi dugg ci biir néeg bi moo ak baay. Mu ne ma man ñemeetuma toog, ñemewuma dem toog ci bunt bi, taxaw ci bunt bi. Mu ne ma taxaw fi ma sànni fa laa toog 2 heures de temps ba paa bi génn. Ñaare bi mu génn dafa ñëw dox ba yegg ci sama pegg, xool ma, ma xool ko, mu ne mes, muy dox, ma koy xool, muy dox ba mu yàgg rek gisatuma ko. Mu ne ma dugg bi ma duggee ñëw ci baay, baay moo ne ma diw, ma ne ko ah, mu ne ma bul jàpp ne ñiy dugg suma biir néeg bi ñëpp ay nit lañ. Waaw, ma ne ko ah, kon mu ne ma déggee ci loolu nag, kon man naa am kon kooku du nit. Ma ne ko ay kooku du nit di nga fa ne ñëpp alam bi nga fa ne insa dañoo doon dugg foofu. Léegi kon bàyyi ne nañ koy indil xaal. Biñ koy indilee xaal, bàyyi jël loxoom bi, baaraamam bu sell boobu, bind ci kaw xaal bi lu mu bind. Lim ca bi mu ca bindee ba pare, jël xaal bi jox ko militaire yi, ne leen da ngeen di dem, bu ngeen demee ba jàmmarloog waa Ojoko yi, bu ngeen demee ba Onitsha ca frontière ba, Onitsha boobu gars yi nangu nañ Onitsha, ba ci place bi nga xam ne fa lañ suuloon xaal bi sax man dox naa ko. Léegi bu ngeen doxee ba yegg Onitsha ba nga xam ne yéen a ngi séenanteeg waa militaire yi Ojoko, yéen a ngi leen di seen, ñu ngi leen di xool, ñu ngi leen di xool, ngeen gas pax mi. Te loolu digg bëccëg la, midi, midi, midi la woon, midi la leen bàyyi la bàyyi dafa affaire midi, yoor yoor, digg bëccëg. Bàyyi ne leen bu ngeen demee ba gas pax bi ba pare, ngeen dugal xaal bi, ñoom ñu ngi leen di xool, yéen a ngi leen di xool, ngeen soog a dugal xaal bi suul ko, ngeen def. Léegi bi bàyyi defee loolu ba pare ba bind li muy bind ci xaal bi, dox naa ba dajeeg góor Yàlla goo xam ne moom itam fii la nekkoon ci ron Baay. Baay waxoon na ko lam bindoon ci xaal boobu noonu, moom it waxoon na ma. Léegi Baay gaa yóbbu xaal ba bind, parce que ñaari sirru xaal bi dafa am ñaari façon. Dafa am ñoo xam ne dafa am sirru aliyu, mooy bi nga xam ne juróom-ñaari aliyu ñoom ñoo koy julli, ak beneen bi boobu bokkut ak bii. Sirru aliyu boobu beneen secret la, boobu beneen secret la. Boobu ñett juróom-ñaari aliyu, imam bi aliyu lay doon ak juróom benn ñi nekk ci ak boobu beneen secret la. Boobu secret xaal la, waaye juróom-ñaari aliyu ñoom ñoo koy jiit, ñoom ñoo koy def. Boobu bokkut ak bii. Bii nii lam ca bind sax xamal na ko Cheikh Ousmane koy di moom daan dugaloo xalwa, mu xamal na ko bari tam. Jazaahumullahu kulla xayr. Dégg nga, léegi bàyyi bi militaire yi jëlee xaal bi dugg ci seen jiit militaire yi war a dem pour suuli xaal bi, bàyyi na Naasiru Xaamisu Naasiri la ko daan wax. Naasir Xaamisu ne ma bàyyi na ko Naasiri, mu ne ko àndal ak militaire yi seen oto bi nga yóbbu xaal bi, nga ànd ak ñoom. Naasir mu ne bi ma wàccee escalier bi dox tuuti ba génn, may wax ci suma bakkan. Mu ne Naasir mu ne wax ci boppam rek naan hee bàyyi fa ma bëgg a sacrifier, ànd ak doomam Baba Lamine, ànd ak doomam Makki, ànd ak Lamine, ànd ak Makki, ba pare nag di ma tànn man naan naa ànd ak militaire yi. Te fekkoon ne militaire dafa wax sax nañ ba Naasir Xaamis mu ne may wax suma bakkan naan fekkoon ne militaire yi dafa wax ne maanaam nañ dem bu dee ba diggu guddi ñi gas suuf xaal bi. Mu ne ma diggu guddi bu fekkee ne gars yi tiire nañ, waa Ajoko yi tiire nañ, man ma raam ci xàll bi sax ñib si. Waaye digg bëccëg moom daf nañu digg bëccëg midi ñëpp ñun ñuy xool, ñu ngi leen di xool. Naasiru ne mu ne ma bi ma bay waxee naa ànd ak militaire yi, may moom Naasiru mu ne mooy wax ci boppam rek, ah kii fa maa bëgg a sacrifier, ànd ak doomu Mouhamed El Amin, ànd ak doomu Mouhamed El Makki, jëlu doomu Mouhamed El Makki, jëlu doomu Mouhamed El Amin, dugal leen ci auto militaire yi di ma dugal ma ci fa maa bëgg ñu rey ma. Mu ne maa Naasiru ne ma damaa wax loolu rek. Mu ne Naasiru ne mu ne fekk sori naa tuuti, mu ne bàyyi na Naasiri, Naasiri, ma ne ko waaw ñes. Mu ne ma ñëwal, ma ñëw. Bi ma ñëwee Naasiri mu ne ma bàyyi sëgg, ma sëgg. Mu ne ma Naasiri, ma ne ko, mu ne ma Lamin ni ma ko juree laa la juree, Makki ni ma ko juree laa la juree, dégg nga Naasiru? Ma ne ko waaw. Mu ne ma li ma la sant mooy ñii ni militaire yi dama bëgg nga ànd ak ñoom rek pour ñoom seen xel dal, buñ gisee suma doom ma dugal ko ci seen oto bi ñoom seen xel dal, waaye da nga ànd ak ñoom dem def li ma leen wax ngeen del siwaat fii ci jàmm, dégg nga Naasir? Ma ne ko waaw. Mu ne ma sa wax bi ma waxee loolu ma dugg militaire yi, bi ñu duggee seen jiib militaire yi, ñoom it xam nga seen ndox, ñoom ndox, ñoom duñ dox naag. Mu ne ma daanaka yoon bi daanaka 2 minute lañ ko daw fii, daw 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 yu gaaw yoo xam ne ñu yegg. Naasir mu ne ma ba ñu yeggee, mu ne ma dañoo dem comme ne leen ko Baye waxee. Mu ne ma bañ demee ba yegg, mu ne ma ñu ngi taxaw Baye. Mu ne ma ñoom dañoo ñëw, militaire dañoo ñëw ba gis waa Ojoko yi ñoom itam, ndax daanaka suñu ay mètre ñoo tax suñu diggante ak ñoom, ñu ngi leen di seen, ñu ngi leen di seen, ñoom ñu seen xanaadiq yi te seen laasiñ kaw seen babaat yëpp ak seen xaadifaat yi. Mu ne ma ñun dem ba tiim leen, ñu xool ñu nii comme diggante fii ak daanaka ay am taar ak 3 mètre, 2 mètre mètre. Mu ne ma ñu ñëw di gas, ñoom ñu ngi ñuy gis ci digg bëccëg gi. Naasir mu ne maa ngi taxawal militaire yi, ñu gas ba mu xóot, bi ñu gasee ba mu xóot ñu dugal xaal bi. Bi ñu dugalee xaal bi, dégg nga, Naasiru ne ma ma ànd ak ñoom ñu retourné ci Baye. Mu ne bi ma retourné ci Baye, Naasir mu ne ma déggee ci ne kon Baye sax nekk te waxutoon maanaam pour ñoom seen xel daal ba ci man mi bu ma àndutoon ak ñoom militaire yi, kon ñoom moom buñ demoon ñoom mënoon nañoo dem, bu ma bàyyi dugalutoon ci oto bi, ñoom mën nañoo dem ci digg xaal bi ñu suul ko fenn ci xaal bi ñëw, te fekk affaire bi du foofu. Nekk na Baye sax dafa maa dugal ci oto bi pour léegi ñoom militaire yi def li Baye wax. Naasir na ma bi ma retourné, Baye def na ma Naasir yi, ma ne ko, mu ne ma ba ñi nga àndatoon fi ma leen wax foofu lañ ko def. Ñu ne ma waaw. Naasir ma ne ko waaw ñes, ñoom kay dañoo dem ba jàmmal ak ñoom ba gis naa leen, ñu gis ñu nii. Naasir bi ma ko nettee mu ne ma ñoom kay ñun ñuy gis kenn ñemewu ci tiire benn bal. Ma ne ko fu ñuy tiire? Hada huwa al mutasarrifu duhut Yàlla, waaye xalifata Allah, xalifata rasulillah, xalifata rasulillah, xalifata Cheikh Tijaani. Naasiru dégg nga baatab mutasarrif boo ko waxee noppi ko ba itlaaqihi nit mën na ci dégg ne da nga ne kon samaam ji Yàlla la. Déedéet, waxuñ ne Yàlla la, jaamu Yàlla la, waaye Yàlla may na ko mu nekk ci xalifa bi xaq subhanahu wa taala, nekk ci xalifata rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nekk ci xalifatu Cheikhul Xatm Tijaani. Ndax ci média la ñuy waxee te li ngay wax nag boo koy wax itam da ngay def muwazana, waaw, da ngay def muwazana diggante shariatu ak xaqiqatu. Waaye bu fekkee ne itam sax itam la imam Malik waxoon ca qawaid la Zarruq waxoon rek, dégg nga, man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa, waaw, wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Ndax ñu bëri danañu daanu ci ay yu sew yoo xam ne li leen ci daane mooy seen ñàkkam njàng, waaye Yàlla Yàlla la, yonentu bi yonentu la, cheikh cheikh, baay baay la, dégg nga. Ba ne ba wax Yàlla nag jël place loolu kenn mënu ko def te kenn du ko def. Ñaareel ba itam, waaye nag ñu bëri dañuy tàbbi ci yu mel nii, wax wax yu tuuxi doona, wax yu rëy yoo xam ne ñoom sax dañ du dégg la ñuy wax, fekk leneen ci leneen ko wax loo leneen ko wax loo du dara lu dul ak réer ak jeexlu rek. Kon Naasir mu ne bi ñu retourné, bàyyi laaj leen, mu ne ko waaw, suul nañ ko. Bàyyi wax ñu ndaw ñi ne leen comme ki nga xam ne moom la Yaquba Gawan mu yónni woon mu àndoon ak militaire yi, ne ko waxal Yaquba Gawan ne ko Ojoko une semaine laa ko may, une semaine. Le 5 janvier 1970 lañ suul xaal boobu. Le 5 janvier 1970 ci lañu suul xaal boobu ci àll Ojoko bi, ci àll Onitsha bi. Dem naa ba fañ suul xaal bi le 5 janvier. Le 5 janvier 1970 lañu suul xaal bi. Bañ ko suulee le 5 janvier 1970, le 11 janvier 1970 ci la Ojoko daw Jël bateau, wala ñu ne dafa jël oto, dafa jël bateau, ñii ne dafa jël vol, dafa jël avion militaire am, wala ñii ne dafa dugg bateau bi lañ gën moo gën a xóot na dafa daw. Ci la daw dem Abidjan ca Houphouët-Boigny mi ko doon jàppale. Philippe Ifyongu mi nga xam ne moom moo nekkoon adjoint am ci Lagos, moom itam nekkoon mu taxafi nëbbatu woon biir Lagos. Le 12 janvier 1970 ñu jàpp ko. Kon 5 janvier, bàyyi bi mu soolee xaal bi, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, le 11 janvier 1970, bu ngeen demee ci histoire Biafra, keroog la Ojukwu génn, ndax bàyyi li mu wax loolu la wax Gowon ne ko bi mu suulee xaal bi def na ko Ojukwu may naa ko une semaine. Le 11 janvier 1970 Ojukwu génn réew mi, daw dem Abidjan. Le 12 janvier 1970 Philippe Ifyongu ñu jàpp ko Lagos. Le 15 janvier 1970 ci la Yakuba Gowon taxaw nekkoon def déclaration ci ne xarbu Biafra bi jeex na, waaye mu teg ci nag la gaaliba wala magluba, ndax ñaar ñi doon xeex yëpp ay Nigérien lañ. Mu ne kon la gaalib wala maglub. Kooku mooy situation bi, noonu la ko bàyyi réglé, mooy xarbu Biafra bi. Cheikh Ibrahim, dégg nga, da nga fekk bàyyi ndeysaan mu naan la li tuhlik Ojukwu qablahu wa tuniluna rashadan wa tuniluna bi fadlika nasran shamilan musmiran garsi, li tuhlik Ojukwu qablahum, li tuhlik Ojukwu qablahum wa tunilana bi fadlika nasran shamilan musmiran garsi. Lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nangul. Lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko. Yàlla nangul na ko ko. Dégg nga, awlaahu suma xarit Chérif awlaahu daf may nettali ne ma dafa toog benn jamono, moom ak maamam Ahmad Mahmoud Kabir Mahmoud, ñu gën ko xamee ci Ahmad Mahmoud Kos, ñu ànd fi dem Nigéria. Yegg Nigéria, Ahmad Mahmoud Kos comme Amdi Yusuf moom moo ko doon dalal, muy dégg nga taaliba Baay. Mu ne Ahmad Mahmoud Kos am awlaahu ne moom bi mu ànd ak maamam Ahmad Mahmoud Kabir, muy Ahmad Mahmoud Kos, mu ne ñu darkal Indi Yusuf ca Lagos. Mu ne Indi Yusuf ci ëllëg sa ne di nettali Ahmad Mahmoud Kabir naan ko moom Indi Yusuf dafa mas a toog benn jamono. Bi mu toogee jamono, dégg nga, moom Indi Yusuf moo nekkoon comme Kabir Shorta ca jamono Gawun. Léegi mu ne Gawun dafa oo Indi Yusuf. Indi Yusuf moom mooy nettali Ahmad Mahmoud Kos ne ko Indi Yusuf dafa toog ak président Gawun 1972, mooy bi fi Gawun ñëwee fii Sénégal 1972, te yeggoon fii ni Kanda, aéroport Kanda, ba retourné Lagos 1972. Gawun toog ak mudir shorta muy Indi Yusuf ne ko Indi Yusuf, mu ne ko man damaa demoon Sénégal, Léopold Sédar Senghor daf maa présenté ay sëriñ, wala daf maa présenté benn sëriñ boo xam ne ci aat moom âge moom mag Cheikh Ibrahima Niass dafiy ñëw, suma xarit. Te itam Senghor daf maa présenté sëriñ boobu, wan ma ne ma kooku moom mooy nekk sa sëriñ léegi di la ñaanal, ndax Ibrahima Niass, dégg nga, sëriñ boobu moo ko mën, moo ko mag ci at, moo ko ëpp xam-xam baatin, moo ko ëpp lépp. Indi Yusuf ne Gawun bi mu ko waxee loolu, Gawun ne ko déggal, Gawun bi mu waxee loolu Indi Yusuf, Indi Yusuf ne ko Gawun excellence, mu ne ko ah awla moom ay nettali lii moom itam. Mu ne ma moom ak maamam ñoo ànd, Indi Yusuf di leen ko nettali. Indi Yusuf ne ko président, mu ne ko yow day man benn affaire laa la bëgg a wax. Mu ne ko lan? Mu ne ko man Indi Yusuf, man taalibe Cheikh Ibrahim Niass laa. Man yow xam nga ne taalibeem laa, man it jullit laa. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man jullit laa, man ak Cheikh Ibrahim Niass ñoo bokk benn religion. Indi Yusuf ne président bi, man ak Cheikh Ibrahim Niass ñoo bokk benn religion, moom jullit la, man jullit laa. Ñaareel man yemuma ci jullit laa, man taalibeem laa. Pour mu wan ma miracle, mu wan ma kéemtaan, loolu du dara, du dara ci man, du ma yéem, ndax sëriñam, ndax suma sëriñ la, maa moom ñoo bokk benn religion, te moom ma te taalibeem la. Indi Yusuf na ko wax, président bi na ko wax. Mu ne ko am naa yow nag, yow bokk ak Cheikh Ibrahima Niass, yow Gowon bokk ak Cheikh Ibrahima Niass religion, dégg nga, ndax yow catholique nga, moom jullit la. Ñaareel ba bi mu fi ñëwee nga am fi problème, bam suulee xaal bam suul, lam la waxoon mooy une semaine la la may, dégg nga, Ojukwu dem, te une semaine ba muy mat Ojukwu génn na guerre gi. Kon kii daf laa wan li ngay wax yéen miracle. Gowon na tekk, Gowon na tekk. Mu ne ko kon kii daf laa wan, man bu ma wanee miracle, man Indi Yusuf, man jullit la ni moom, ba pare da yemuma foofu, taalibeem la. Lu ma mën a wan loolu du ma yéen, ndax moom sama sëriñ. Xam naa yow doo sëriñam, kon yow waroo ko jëndee keneen, ak kuñ la mën a tegal ci waroo koo jëndee keneen, ndax kii fa laa wan ñëw na defal la lim la defal ci xaal yi, tegal la une semaine, une semaine Ojukwu def une semaine boobu ba muy mat ci la Ojukwu, ci la guerre bi jeex. Kon kii waroo ko jëndee kenn.
Awla moo ma nettali loolu ne moom Ahmad Ibn Yusuf moo ko nettali maamam, moom mu ngi toog ca Lagos. Te loolu du toon lu dul ndaxte yàq Senghor li mu doon dox mooy yàqal Baay ci lépp. Senghor yàqal Baay ci lépp ci la doon dox. Daa rek la nag ñoo xam ne dañoo bëgg ak masla, léeg-léeg boo waxee dara ñu ne dañoo bëgg a dóor ci nangam nangam, dóor ci nangam, kenn xamul, ñoo xam ne kenn xamul munafiquna yi nga xam ne dégg nga. Waaye Baay taarix lañ lay nettali rek. Senghor dana jéem a yàqal Kwame, dégg nga, da nga dégg sax ko naan ne Kwame Nkrumah Baay daf ko waxoon ne ko waaw man fekk bi nga ko danaa la ñaanal te itam fekk maa ngi dund, fekk maa ngi dund duñ la ko. Loolu du wax, loolu du dëgg, loolu du wax Baay du waxee noonu. Da ngeen di xam ni Baay di waxee, Baay du waxee noonu. Baay bu fekkoon ne daf koy wax, daf koy damaan dana ko waxee, daf ko koy def ishaara la koy def, buy wax wax ju mel noonu daf koy def ishaara. Ama fekk maa ngi dund duñ la ko, loolu du wax. Ndax Baay le 26 juillet 1975 la faatu. Kwame Nkrumah Yakuba Gowon ñi ko le 29 juillet. Su fekkoon ne Baay moo wax wax jooju, kon Baay bu buy faatu yor yor googu samedi le 26 juillet buy faatu rek Yakuba Gowon ñi daanaka moom itam benn seconde du ko def ci gannaaw Baay. Waaye Yakuba Gowon toog na 26 la des ca 26 ba yor yor gi bi Baay faatoo toog na 26 ba la ca des 27, 28, 29. Le 29 juillet 1975 def na 4 jours wala 3 jours ak quelque ñu soog a ku Yakuba Gowon. Kon bu fekkoon ne Baay moo ko wax jooju benn seconde du ko def gannaaw Baay. Baay du waxee noonu. Te bu fekkoon ne Baay daf koy damaanal, kon damaan bi Baay dana am neneen nu mu ko waxee, ndax Baay da ngeen di xam langage am, da ngeen di xam langage yi Baay. Mooy comme léeg-léeg ñu ne la Baay benn waay mu ne xaw ma benn waay moo ne ko Baay dafa am Yakuba Gowon ko Kwame Nkrumah daf ko nekk waaw Cheikh Ibrahima ndax avion da koo ragal, mu ne ko lu may ragal ci avion, avion buy décoller dafay rukku, buy wàcc day sujud. Ma ne ko loolu waxi Baay, yow Baay nit ñi topp ko di ay boromi xel, jàng bay bëgg a dee am xel ba dégg nga ñu doo xam bu fekkee ne nisab yi ñu def ci al uqara awlil awal baa yi ñu bokk ca Baay dana wax waxi ñàkk kon yi luy avion buy nangam mu ne Baay, ma ne ko Baay waxul loolu Kwame, Baay nettali noonu ca leneen notaire bi ko Kwame waxee na ko ndax dangaa nam avion, dangaa ragal avion. Baay def ne ko Yàlla mi may sàmm dafa tontu ne Kwame Nkrumah ku borom ku réyoon xel la, te xelam mi toll bokkoon na ci borom xel yi ci Afrique, borom xel yu rëy ci Afrique. Baay daf koo tontu ne Kwame mu ne ko man Yàlla mi may sàmm ca kaw moo may sàmm ci suuf, lu may ragal ci avion Yàlla mi may sàmm ci kaw moo may sàmm ci suuf. Ama Yàlla, ama Baay daf ko wax ne ko avion buy naaw dafay rukku, buy xawma buy wàcc dafay sujud. Loolu dafa nekk waxi Baay, waxi kon yi lii mel ni ab gone. Ñaareel ba luy rukku ak sujud, avion bu sujudee ngeen dee yéen ñëpp, bu rukkoo amul benn problème, waaye bu sujudee ngeen këpp yéen ñëpp dee de sujud. Loolu Baay dana ko wax. Fekk ne rek ca nam wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi, avion bokku ca. Ah, bu la neexee nga wala ko ci shay mutlaqan, waaye nag bu fekkee ne li Yàlla namu ci shay moom avion bokku ca. Ah, waaye nag dégg nga bu fekkee buy avion lu may ragal ci avion na avion buy décoller dafay rukku, buy wàcc day sujud. Kooku Baay dana waxee noonu waxi tuuti yi. Kii di aarif dafa jotal aarif yi nag nga naan ma xaw ma ay buy rukku, avion bi bu sujudee ngeen dee ñëpp. Kon léegi Kwame defoon na ko Kwame sax, waaw, boole woon ko Masamba moomu rek, mooy kooku noonu dégg nga mu boole woon Senghor boole woon waaye boole woon na ko moom itam ak Kwame Nkrumah ba Kwame Nkrumah ñetti at laata muy dégg nga ñaata at ñetti at laata ñu koy ku yàquwante woon nag Baay, daanaka yàquwante woon nag Baay, te loolu yëpp Senghor la woon, te loolu yëpp Senghor la woon. Defoon na ko fi Ahmed Bello Sardauna, ñu invité ko mu ñëw fii ci réew mi. Sardauna laata ñu koy boom ca 1966 mu ñëw fii nii, bi mu yegsee Sénégal ñu defal ko ngan gu rëy yóbbu ko ci kër Masamba mu dem fa di fa gaaral Baay fii ci Sénégal yegsi fii dégg nga ñu wan Ahmed Bello Sardauna ko Baay am na fi Sénégal ay ñoo xam ne ay sëriñ ñoo xam ne ñoo ko mag ci doomi baayam yi sax ñu bokk ak Baay, ñoo ko ëpp xam-xam, ñoo ko ëpp mustawa, ñoo ko ëpp nangam nangam, ñoo ko mën a leen ñeneen ñeme Yàlla. Baay wujud bi yépp moo leen ëpp xam-xam, moo leen ëpp baatin, moo leen ëpp lépp. Baada Cheikh Tijani, baada rasulillah sallallahu alayhi wasallam, leneen lu mën a doon, waaw, leneen lu mën a doon nag mutlaqan lu dul yonent bi, lu dul Cheikh, Baay moo la mën ci zahir, moo la mën ci baatin, moo la ëpp xam-xam, moo la gën a baax, moo la ëpp maqaama fa Yàlla, moo la ëpp lépp ku dul yonent bi ak Cheikh. Keneen ku dul kooku nag ak ku mën a doon nag maa wax loolu ba tey. Waaw, bu la neexee nga ñëw ñu toog ci, am na sax ma ci toogee ak yow yaay mujj daw, waaye bàyyi leen mën ci lépp. Waaw, nga naan ma xaw ma ay doomi baayam ak ay mbokkam ci Sénégal. Ahmed Bello ba sax bi ñëwee fii Sénégal Ñu indi ko yóbbu ko kër Masamba nangam nangam, mu def waxtaan, ñuy gaaral Baye foofu noonu. Ca la Baye déggoon waxtaan ba ak la fa Sardauna jàllale. Baye ne Ahmed Bello Sardauna boobu mi ngi fii Sénégal, Sardauna ñëw fii Sénégal. Baye ne Sardauna la muy wax noonu day moom moo koy wax, waaye baayam Ousmane Dan Fodio ànd ak sax du baayam, du daraam, bàyyi koy sutura rek, dégg nga, juru ko juraam, dox nañ ci nasaba, waaw, dafa askanu ci moom rek, dégg nga, dafa askanu bokk ca xaalis, waaw, bokk ca xaalis, dégg nga. Baye ne Ahmed Bello Sardauna loolu muy wax day moom moo koy wax, waaye maamam mu Ousmane Dan Fodio moom xam na ma, moom bu ma xamul moom xam na ma, fekk fii la wax. Waaw, loolu kan loolu yëpp ay yàqal la, defal nañ ko, def nañ ko bàyyi, jaar nañu moom foofu yëpp pour yàqal ko, pour jéem ko yàqal ay nitam ak nangam nangam, dégg nga. Obasanjo di président di général Obasanjo ñëw na fii 2014, bi fi ñëwee nekkoon di ancien président Nigéria. Imam Nasiru buy Kanu moom may nettali, mu ne ma bi mu retourné moom Obasanjo dafa wax ak xaritam général doomi Sanusi nga xam ne xarit la ci quwwaati jawwiya Nigeria, dafa wax ak moom ne ko Imam Nasir mu may dégg, moom wax mu ne ma Obasanjo bi fi ñëwee 2014 ci 2015 dafa wax ne bi mu retourné dafa wax ne dafa gis xaritam mooy xarit ci quwwaati jawwiya Nigeria, général doomi Sanusi la, xarit Obasanjo la, ko wax ne ko man damaa demoon Medina Baye ngir ñetti yëf. Ndax mu ne ko sa sëriñ boobu, sa sëriñu Baye jooju, sa sëriñ boobu, ndax doomi Sanusi la. Mu ne ko Imam Nasir ne ma Obasanjo def na ko damaa dem Medina Baye Sénégal, demoon Medina sa dëkk sëriñ boobu pour ñaan Yàlla, ndax moom ku amoon Yàlla la te ku xaritoon ak Yàlla la, ndax ñun xam nañ ci dara, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ancien militaire nigérien xam nañ ci dara. Obasanjo ne Imam Nasir mu may dégg moo ma nettali, mu ne ma Obasanjo wax xaritam bi général doomi Sanusi bi ne ko damaa demoon ñetti yëpp, ñetti soxla la moo taxoon dem Medina Baye. Soxla su njëkk ga mooy Goodluck Jonathan, dégg nga li 2012 la woon, jut nag gone Goodluck Jonathan mi nga xam ne mooy président bi, moom laa bëgg mu génn réew mi, maanaam mu bàyyi pouvoir bi ci jàmm, ndax dafa am ñu d'accord nag moom te léegi teggi na ko, kon na génn ci jàmm. Ñaareel ba, man Obasanjo damaa tabax, damaa ngi nekk Abeokuta, tabax naa suma Masatoras fi ma dëkk, suma dëkk fi ma dëkk fi nga xam ne fa lañ ma jur, suma dëkk tabax naa fa benn kër, benn ponkalam palais, bëgg faa dem pour dëkk fa, dëkk fa nag ba faatu fa, waaye rabi dëkk ba moo nangoogut. Ma demoon ci Cheikh Ibrahima Niass ci Medina pour suma su rabi dëkk boobu, su ma demee ci ñaan ci darajaay Cheikh Ibrahima, rabi dëkk ba nangoo pour léegi Obasanjo ne li ko desee ci dundam dafa bëgg a jógee Abeokuta dem dëkk Masqat Rasi yi ca palais boobu noonu dëkk fa ba dee. Ñetteel ba moo xaritam ba général bi nag ñetteeli soxla si ma yóbbu ca Baye mooy journaliste, man ancien président la, te ancien président dañ ko war a jox respect, man nag kenn respecté mu journaliste bu nekk ñu ngi may dal di ma wax luñ wax ju ñaaw ju ne heure bu nekk ñu bokk. Mu ne moo xaritam bi général bi ne ko lii moo ma taxoon a dem Medina Baye, dégg nga, te ñetti soxla yëpp faju na. Bi may retourné Goodluck génn na 2012, ñaareel ba suma kër ga dem naa fa, ñetteel ba journaliste yi jox nañ ma jàmm. Mu ne ko ndax li tax ma demoon ci Cheikh Ibrahima Niass te Obasanjo duut président, duutoon bokkut ak Baye religion, waaye nekkoon ne ca jamono jooju bokkoon ci matbaxu siyaasi Nigeria, xam na li Baye doxal Nigéria. Mu ne Baye kon fu xaritoogu Yàlla la, mu ne xaaral ma dem wax ak moom ca bàmmeelam, taxaw dem ca dëkkam ba wax ak moom ca bàmmeelam, ndax bu ma yóbbee soxla yi xam naa ne kooku xaritoon ak Yàlla, dégg nga, ku xaritoon ak Yàlla la. Waaw, bi mu joxee indi ay soxlaam dem, Yàlla fajal koy soxlaam. Waaye Obasanjo bi fi ñëwee sax da nga dégg ca déclaration kare fii ci tër bi mu naan gannaaw si tey taaliba Baye laa, benn waay ñëw naa ma ndax taaliba, ma ne ko gis nga Obasanjo ak Yaquba Gawon ni ngeen di gis fi Baye toll fa ma xam ci julli l'islam ba ñu naan ko xutbul fardu, ñoom itam foofu lañ toll ca jësi, ñooñu ay aqtaab lañ, ay xutbul fardu lañ. Ma ne ko am na sax ku naan ndax dégg nga Yaquba Gawon tuddee na Baye doom, ma ne ko tuddeewul Baye doom, ay 1972 bi fi ñëwee soxnaam si dafa ëmboon nangam nangam nangam, ma ne ko déedéet, ma ne ko bu gëmoon Baye ba di ko tuddee doom dafay jël religion yi Baye. Ma ne ko Baye sofe na ko de jan, waaye nag Ibrahim moom Yaqub la tudd, yonent Yàlla Yaqub lañ ko tuddee, mu tuddee Ibrahim, Ibrahim al Xalil kay loolu du dara ñëw ci, waaye tuddeewut Baye doomam. Loolu ay shay'aat nag wax la rek, maanaam taali Baye ñooy wax loolu pour dégg pour safar rek, waaye ma ne ko loolu Yaquba Gawon tuddeewut doomam Baye, bu tuddee woon Baye doomam bu gëmoon ko, gëmoon ko gëm googu, kon du ñëw ba Senghor di ko génne ci mbiri Baye, ba indi Yusuf di ko waxal. Nit ki kay boo ko gëmee kenn du la mën a dégg. Ah, kon Cheikh Ibrahim, ma ne ko Ibrahim la tuddee doomam rek, dégg nga, xam naa ko potaa ko, dégg nga.
Dégg, xam naa ko fële Plateau, ma naan Port Harcourt, Jos dem naa ko, xam naa ko shaxsiya, tuddeewut Baay doomam. Dégg nga, Uba sëñ bi itam ma ne ko bi mu fi ñëwee naan moom itam taalibe Baay, ma ne leen ñooñu mënuñoo nekk ay taalibe Baay. Fi mu toll ci maqaam fa Yàlla ci l'islam ba ñu naan ko ay xutbul fard, ñooñu itam ca Jési ca Masiix foofu lañ toll. Ñooñu ay pastor lañ, ñooñu dañoo jàll jàll yegg weesu nañ ay dootuñ ay. Dégg nga, kon Cheikh Ibrahim mi ngi noonu di kon koo xam ne wax dëgg Yàlla ku neex a neex a neex a bëgg ci l'islam ak ci jullite ak ci correct ak honnête. Seetal ma benn waaye boo xam ne bàyyi daf koo leb xaalis bu bëri ci 4 millions CFA ci 1962. Xaalis bi bëri lool, 62, xaalis bu bëri la, 4 millions. Bàyyi dem bor bi 2 fan, 3 fan, bàyyi délai bi mu joxoon pour fay bor ba, bàyyi xamul benn dërëm pour fay borom bor bi, moom it jaaxle. Dégg nga, 2 fan bàyyi joxaat ko beneen délai, délai ba jeex, bàyyi fayu. Waa jooju su mujj gi jaaxle, xamul nan lay def. Ba benn jamono bañ def daanaka def nañ at ak genn wàll, dégg nga, bàyyi soog a mën a am xaalis boobu noonu pour fay. Bi mu amee xaalis bi ba oo waa ji pour di ko fay xaalisam bi, waa ji ñëw néeg bàyyi. Bi mu ñëwee ba dugg néeg bàyyi, bàyyi génne xaalis bi ci saak bi mu ko def, ne ko compter sa xaalis. Waa ji compter ba mu jeex. Bi mu compter ba xaalis bi jeex, muy 4 millions yi mat na, bàyyi ji jël saak bi ba pare génne ci kayitam benn kayit, génne ci poosam benn kayit. Bi génne ci poosam benn kayit, ne bàyyi kayit bi dafa am ñoo xam ne ci réew mi, ci kilifaay diine yi nekk ci biir réew mi, dama leen a waxoon bor yi nga xam ne moom nga ma yoreel te yéex ma ko, ñu waxoon ma ne ma daal, dégg nga, naa la yóbbu ci yoon, tëj la, ñu tëj la. Léegi nag seen tur moo nekk ci kayit bi, ñi nga xam ne chef religieux yi nga xam ne ak marabu yi ak kilifay diine yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, bind ñoom ñëpp seen tur a ngi nii, ñoom ñoo ma waxoon ne ma naa la yóbbu ci yoon, ñu tëj la. Bi mu joxee bàyyi kayit bi, bàyyi kayit baa ngi lemu, bàyyi ci lemi muy noonu baa bi ci la bàyyi ci la xotti kayit bi ci kanami waaj ba pare, waxut benn baax. Xam nga lu la bàyyi jàngal foofu mooy nag rahimallahu imra'an samhan ida baa wa ida qada. Jullit la benn bàyyi mu ngi koy wan ne ko xoolal kayit bi. Bàyyi bu ko xooloon dana ci fekk tur ñoo xam ne ay am di jàmm, ay chef religieux yoo xam ne ay xaritam, ay ñoo xam ne bàyyi teraanga bu nekk mu ko seq ak ñoom, dana fa fekk seen tur. Waaye ànd ak sax bàyyi ci xaqiqa bàyyi xam na tur yi, ndax itam moo di bu Jaylaani bu may dugg bu yoola moo may nettali ne ma 1947 dafa yónni ay ndawam ñu ñëw, mu def leen jox benn xasida, def benn xasida ci bàyyi, bindee ko yoola, jox ko ma imam naaibi ak benn ci taalibe mi, ñu jugee Nigéria ñëw pour indi bàyyi xasida gi. Moom ñëwtoon Niger, moom ñëwtoon Sénégal pour di tàgg bàyyi ci xasida gi. Biñ ñëwee ba yegg si Medina, ñu ngi fekk bàyyi mu ngi jàngale. Biñ yëkkatee, biñ yegsee, bàyyi imam naibi moom moo ko nettali rahimahullah, moo ne ma bi may génne xasida bi ci suma poos, bàyyi daf maa xool ci biir mbooloo mi ne ma naa am yaa naa jaay ci suma tur, ne ma waaw yéen a ngi jugee ci, mu ne ma xaarut ma sax bàyyi di ma di ko wax maa ngi jugee ci Modibo Jeylaani. Mu ne ma bàyyi ne ma waaw yéen a ngi jugee ci saaxibul xasidati. Mu ne ma naay bi, mu ne ma dugal suma loxo bëgg a génne xasida bi, mu ne bàyyi commencé di tari xasida gi te boobu génne guma xasida gi. Bàyyi tari xasida gi ba mu jeex, ma génne xasida bi te jox ko. Kooku lan mooy kashfu ak dégg nga kashfu qul lil mu'minina yaghuddu min absaarihim wa min basairihim la beneen aarif boo ko qul lil mu'minina yaghuddu min absaarihim wa dégg nga wa min basairihim, kooku mooy basira. Taqu firasata al mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillahi, kooku mooy kashfu. Bàyyi tari xasida gi te moom génneeguñ xasida gi. Kon bu ko neexee itam fii nii borom bor wi kayit bi mu bind, kayit yi bàyyi xam na tur ya ca nekk, waaye ci bas ci foofu ci basira bàyyi utilise basira. Dégg nga bàyyi déggal qul lil mu'minina yaghuddu min absaarihim wa min basairihim, fii dafay def gaddul basari, def itam gaddul basirati. Mooy li ko benn waay waxoon, ñu ne ko wax nangam nangam, benn coow li fa amoon nangam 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 nangam, sa njaboot gi nangam nangam, sa taalibe sa nangam nangam. Mu ne ah man day wax dëgg Yàlla li ngeen may wax day man dama koo gisul, Yàlla suturaal na ma, muur na ma suma bëti ba li ngeen may wax ci ñaawteef ci suma dégg nga ci sumay taalibe, loolu Yàlla huññulut ma, gisuma ñaawteef yooyu. Kooku mooy raddul basirati. Kon bàyyi bu ko neexoon mu jaar ci tur ya sax, waaye bàyyi dafay def raddul basirati. Moo tax ba waa ji bi mu génnee kayit bi te ñaareel ba bàyyi xam nañ ne tur ya, waaye su ko xoolee dana ci jëlee maanaam stress li ngeen di wax. Moo tax bàyyi na tekk, yow kay fay na la sa bor, jeex na, jëlal. Bàyyi na tekk, seetal ma jikko ju rafet yooyu. Bu la neexee beneen jikko, xoolal su ma bàyyi daf may nettali suñu yaay jële Jóob, muy soxnaay Barham Jóob bu mag bi mu gaañoo, Ñu di ko tàggee, maa ngi toog sama baay ci biir néeg biñ ko tàggee, bàyyi sama baay ne ma: "Hee Ahmed." Ma ne ko mu ne ma soxna si de moom bési takkam bi daf may fàttali jëf ju rafet ci sama baay jëfoon. Ma ne ko: "Jëf ji comme lan?" Mu ne ma bàyyi dafa ànd ak ñun ñu tukki, ñu dem Saudi, jógee fa ñëw Qahira. Mu ne bi ñëwee Qahira, bàyyi takk li jënd lim takkaay ko takkal Barham Diop soxna. Mu ne bàyyi bi mu jëndee takkaay yi ak li mu war a jënd yëpp, mu ne ma bàyyi jënd na nekkate ci suuf benn kaseti Umu Kulsum mu tudd Agadan Alqaaka. Bàyyi daf koo jënd te ñun yëguñ ko, mu dugal ko ci poosam bi, jënd haut-parleur, rajo yëpp yu baax indi. Mu ne bi ñëwee ba yegg si Medina, bàyyi mu ne sama baay ne ma bi ñu takkee bi ñu takkalee Barham Diop soxna si ba pare ci jumaa ji, mu ne ma bàyyi léegi ci tribune bi, mu ne ma bàyyi dégg ne nañ monté rajo yooyu mu indi, ñu monté rajo yi, bàyyi génne ci poosam bi kaseti Umu Kulsum Agadan Alqaaka boobu, jël ko teg ko ci digg, dégg nga, def ko ci rajo bi ci digg bayaan bi. Foofu lañ ko teg, ñu teg ko ci guddi googu noonu nga xam ne keroog lay jox Barham Diop soxnaam si. Bàyyi sama bàyyi ne ma, dégg nga, ñu teg Agadan Alqaaka guddi googu yëpp. Seetal ma sew soo googu, kooku mooy mën njaboot, maanaam doomam la mu koy may jabar. Waaye dégg nga, bàyyi sax am ñoom ay islamiyat la daan dugg, la daan déglu ay ñoom Wulidal Huda ak Salu Qalbi. Waaye nag fi ne nii dana dem jënd kaseti Agadan Alqaaka bu Umu Kulsum, ñëw jënd rajo, jënd ma takkaay, jënd li mu war a jënd yëpp, takk doomam Barham Diop ci bési takk gi. Ñu sama bàyyi ne ma ñu teg ci digg bayal bi ci muy gàmmu, mu ne ma ñu teg foofu lañ teg ma rajo yi, taal rajo yi ba pare, mu jël kaset, mu ne bàyyi jël kaset rajo bi génne ko ci poosam, ne nañ teg kaset boobu noonu, ñu teg ko. Duut nag maanaam baal wala ay choléra wala yi kenn xamul, déedéet. Dégg nga, Agadan Alqaaka, sama bàyyi ne ma keroog mooy biñu tàggee suñu yaay jooju, mu ne ma bés boobu ndeysaan biñu tàggee suñu yaay jooju, sama bàyyi ne ma, dégg nga, daf may fàttali, mu ne ma bés takki suñu mbokk ma Barham Diop ndeysaan, suma soxna suma, mu ne ma soxna si bés ci takkam bi ndeysaan, seetal ma sew sow gu rafet googu bàyyi wane foofu noonu. Te loolu mooy lan? Ibda bi man taawul, du sàmba xalaat, dafa mën njaboot, dafa mën njaboot, du sàmba xalaat, dem ànd ak ay doomam jënd takkaay ba pare, dem ci suuf jënd lu kaset Umu Kulsum Gadan Alqaaka, def ko ci poosam, waxul ko kenn, deful ko kenn, def ko surprise. Ñu ñëw mu takkal doomam Barham Diop jabar ba pare, ñu toog ci guddi ga, ñu teg nu mu tuddee ci, mu ne nañ teg rajo yi, ñu taal rajo yi ba pare, mu jël kaset boobu tegal ko doomam, di ànd ak moom, di bégee ak moom, di ko bégal. Loolu moom mooy Cheikh Ibrahim. Boo ñëwee suma nijaay Mayaasi ndeysaan, moom it daf may nettali ci saw saw yu rafet ndeysaan. Mu ne ma Mayasin, mu ne ma mu ngi may dégg moom it, mu ne ma dafa am benn jamono, mu ne benn xaritam daal xëy rek fase ñeenti jabaram. Waaw, suma nijaay Mayasin ne ma bi xaritam boobu fase ñeenti jabaram yi, ah, Mayasin mu ne ma wax ci ba sonn, mu ne ma waa ji ne ma daal déedéet, ñii daal dañ may bëgg a fonto. Mu ne ma daal Mayasin ne ma léegi daal mu bañ, xaritam yi bañ du delloo jabaram. Ah, mu ne ma léegi soo suñu yaay Mayasin ne ma dem ci sa tooma daam, mu ne ma dem sëñ daam. Bi ma demee sëñ daam wax ko ko, ne ko ah, diw de moom moo fase ñeenti jabaram yëpp, wax naa ne ba sonn mu bañ. Mu ne ma daam ne ma baax na. Mu ne ma daam maa ngi moom ñaxandi suma oto, mu ne taal oto bi ñu dem ca moom. Bi ñu demee ci moom, mu ne ma sëñ, mu ne ma daam ne ko, sëñ daam ne ko diw, mu ne ko yow kan nga yaakaar gannaaw Yàlla? Mu ne gannaaw Yàlla day sabaay laa yaakaar, mu Cheikh Ibrahima Niass, ndax mooy suma sëriñ, moom laa yaakaar. Mu ne ko Cheikh Ibrahima Niass mi nga yaakaar nag gannaaw Yàlla, man doomam Cheikh Ahmad Daam ak suma rakk Cheikh Tidiane Niass ak suma mag Alaaji Abdoulaye Niass, ñun ñett kenn ci ñun dafa mas a toog benn jamono am problème ak soxnaam, comme sox problème li bi nga am nii. Mu ne ma bàyyi xoolu ñu ñun ñett, man ak Cheikh ak As, papa As, papa daam wala daal la rawi, papa daam mooy nettali. Mu ne mu oolee ba yaa si ba ma nettali xisa, mu ne bàyyi oolee ñoom ñett, sama baay Cheikh Tidiane Niass ak sëñ sama baab sëñ daam ak sama baay Alaaji Abdoulaye. Mu ne bàyyi leen xoolee ci biir néeg, kenn ci ñoom moo jotee soxnaam, waaye bàyyi xoolee ñoom ñett. Loolu leen bi daan def, kenn defal ci saxaaba yi musiba, daf leen di oo ñoom ñëpp, mbooloo mi ñu mu ne maa baalu aqwaamin, maa baalu aqwaamin, day suturaal ka nga xam ne moo def affaire. Sama baay mu ne ma ba yaase ne ma léegi sëñ daam ne ko di wax waa jooju ne ko bi ñu xooxee ñun ñett, man ak Cheikh ak Aas, ñu toog, mu ne ñu, mu ne bàyyi nañu su may doom yi diw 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 diw, ñu ne waaw, mu ne ñu seen soxna yi ngeen téye ma jox leen seen jabar yi, dama bëgg ngeen xam ne ay nit lañ, du ay xorol ayn. Xorol ayn yi ñu Yàlla dig, ñooñu jëlaguñ leen, ñooñu aljana lañ nekk, ñooñu aljana lañ nekk, ñooñu aljana lañ nekk. Ñii du ay xorol ayn, ñii ay nit njaay lañ. Xorol ayn yi ñooñu aljana lañ nekk. Bàyyi ne leen dama bëgg ngeen leen di muñal, muñal leen seen soxna yi. Mu ne leen seen soxna yi, man maa ngi fii ci Seen ndey yi, maa ngi muñal seen ndey yi. Lu ne maa ngi koy dégg ci ñoom, ba ci li xale yi di waxante ci mbedd yi sax maa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg ci seen ndey te maa ngi leen di muñal. Waaw. Après bi ma ko suma nijaay Mbaye Yacine waxee nettali, ma ñëwaat ci sama baay wax ko, laaj ko ko, ndax man tout le temps noonu lay def. Man bu ma nit nettali ak qissa du ma ko tëb rek wax, wala bu fekkee ne am na taarix noonu lay def. Man damay taxqiq mbir, bu laajee danaa ko jaar ci 10 nit. Waaw, ba may dox ci lasara, bu ma nit jox benn sëriñ, du ma ko utiliser fekk jaaruma ci 10 sëriñ. Su fekkee ne ab qissa la wala benn taarix lay, fokk ma jaar ci 10. Comme léegi sama baay ne ma bokkoon na ca, ma ñëw ci sama baay laaj ko, ne ko Mbaye Yacine lii la ma wax, sama nijaay Mbaye Yacine lii la ma wax, nangam nangam. Baay ne ma waaw, sama baay ne ma waaw. Ma ne ko waaw, moom lu mu jublu ci sama, ma ne sama baay lu baay jublu ci li xale yi di waxante ci mbedd yi? Mu ne ma li xale yi di waxante ci mbedd yi mooy maanaam saaga yi, xam nga xale yi ñoom dañuy saagante ci mbedd yi. Ma ne ko ah, ma ne ko ah saaga, mu ne ko ah, mu ne ma loolu. Kon mu wax doomam yi ne leen muñal leen seen jabar yi te xam ne jigéen yi ngeen takk du ay xoral ay nit njaay lañ, xoral ay nii ña nga fële. Te ki nga xam ne doomam de joteeg jabaram oowul ko moom ke daf leen xoo ñoom ñett pour sutura. Léegi Mbaye Yacine ne ma bi daam sëñ daam nettalee kooku noonu li baay moo li baay def ni, mu ne ma ci la delluwaat ay jabar bu ko Cheikh Ibrahim. Kon Cheikh Ibrahim buñ toppee ay taarixam, ay qisasam, lépp lu rafet, zéro zéro faute. Suma mbokk ba Cheikh Taha Abdullah Ibrahim Niass daf may nettali ca Qahira ne ma dafa dem ci Cheikh Ibrahim Saleh, ñu toog mu zikar ak moom àjjuma ba pare. Cheikh Ibrahim Saleh bi ñu toogee ba zikar àjjuma ba pare, ñu toog, Taha am nu mu toogee, yëkkati tànkam am nu mu toogee. Cheikh Ibrahim Saleh ne ko Taha defara sa toogaay bi. Taha ba ma koy nettali, xam naa ba demee fàtte ne ko sax, ndax léeg-léeg su ma nettalee kese su ma ne Ahmed moom du fàtte, Ahmed day du fàtte, man de dara laa du fàtte, macha Allah. Taha ne ma Cheikh Ibrahima Saleh ne ko defaral sa tànk sa toogaay bi. Mu ne ko ah, suma toogaay bi ma toogee Chérif, sama baay Alaaji Abdoulaye nee na ma baay daf daan toogee ni. Mu ne Chérif Ibrahima Saleh ne ko déedéet, Cheikh Ibrahima Niass sa baay sa maam du daan toogee toogaay bi, ñun dañ ko daan fekki Medina, daf daan ñëw fii nii, daf daan ñëw Nigéria, ñuy toog ak moom. Mu ne ko sa maam jooju Cheikh Ibrahima Niass lépp lu mu wax kenn mësu koo corriger, lépp lu mu jëf kenn mësu koo corriger, lu mu wax danga naan 100%, lu mu jëf danga naan 100%. Mu ne Taaha sa baay jooju sa maam jooju Cheikh Ibrahima Niass dañ ko daan fekki Sénégal Medina, mu ngi daan ñu fekki Nigéria. Mu ne ko sa maam jooju mos ta wax nit corriger ko, mos ta jëf nit corriger ko. Maanaam loolooy lan? Loolooy zéro faute, loolooy zéro faute. Alkamalu lillah ak ko dégg, waaye loolu man ittasafa bu la neexee, waaw, alkamalu lillahi dëgg la, waaye nag dafa am loo xam ne da ngay am, dégg nga, ci ña nga xam ne ittasafu bi sifatil kamali xalaas. Kon Abdul Kabir Faye ndeysaan, ma nettali la benn karaama sax boo xam ne sama xarit Serigne Aliou Seck muqaddam Baye ca Mbuur moo ma ko nettali, ne ma mu ngi ko déggee ci làmmiñ yi Cheikh Abdul Kabir Faye. Mu ne Abdul Kabir Faye moom mooy Cheikh Murabbi, moom mooy Serigne, moo ko nettali ne ko dafa mas a jóg moom Abdul Kabir, moom Baye dafa mas a jóg di tukki dem Tambacounda ànd ak Kabiru Faye. Ci biir oto bi mu ne bi ñu déparé, mu ne Mouhamadou Kabir Faye ñu déparé Kaolack jëm Tamba. Bi ñu dawee daw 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 daw, comme xam nga jamono jooju caane 40 50 yi, jamono jooju oto yi melu, dégg nga, yoon bi melul ni comme ni mel léegi, ay goudron amutoon. Bi ñu déparé dawa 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 daw ba yegg benn jamono, ba yegg benn, dégg nga, ba yegg benn barab, essence bi commencé, chauffeur bi na bàyyi essence bi kat mi ngi jeex, te boobu ji xanaa dëgg ñoo jege Tambacounda du, dégg nga. Aliou Seck ne ma Kabir Faye bi chauffeur bi waxee bàyyi ne ko oto bi mi ngi signalé na essence bi mi ngi waaj a jeex, mu ne bàyyi ne ko sa ndeyjoor da nga jot benn yoon bu dagg ci kanam tuuti, da nga jot benn yoon sa ndeyjoor, duggal ci yoon boobu. Mu ne chauffeur bi na ko daw daw ba mu yàgg, chauffeur bi moom it jaaxle ndax xam na ne chauffeur bi yàgg naa daw yooni Tambacounda, waaye yoon bu am ci àll bi mosu koo xam. Mu ne waaye terewul mu daw ba mu yàgg mu gis benn yoon ci ndeyjooram, mu ne mu dugg ci yoon bi. Mu ne bi mu duggee ci yoon bi daw tuuti ci biir yoon bi rek mu gis ay militaires yu tenue, ay tubaab yu sol ay tenue militaire, ak dëkk boo xam ne ay étage, ay building, kenn xamul dëkk bi ni mu rafetee, mel ni ku nekk ci beneen alam. Ñoom ñëpp ngi sol nag ay tenue militaire. Mu ne léegi mu ne chauffeur bi jaaxle ndaxte ñun biir Sénégal lañ ci biir xàll lii ba réew la nii. Mu ne mu toog rek kenn ci kilifaay militaire yooyu ñëw daw Oto baay bi taxaw, mu ne mu daw ñëw yegg si ba yegg si fi baay toog, mu ñëw ne baay gëj naa laa gis, namm nañ la te gëj naa laa gis. Mu ne baay ne ko waaw, Tambacounda laa jëm, oto bi moo amul essence. Mu ne waa ji ci boppam jóg, moom mu ne mooy chef militaire yi jóg def ay maaj dox ci kanami oto bi, ñu yegg si ci benn espèce station boo xam ne station essence la. Ñoom ñoo jël ci station bi seen raakol bi dugal ci oto baay bi feesal ko ba mu fees del, ñu jëlaat ñaari bidon ci seen bidon yi, ñoom jël ñaari bidon feesal ko ba mu fees, ñu dugal ko ci maali baay bi. Mu ne ñu départ. Bi ñu déparé ñu daw tuuti, chauffeur bi mu ne ma soore gis xàll bi, maanaam ma bi ma génn, mu ne dañoo daw tuuti dama gis sama bopp ci kaw yooni Tamba bi. Mu ne léegi Kabir Faye gestu ci biir oto bi, gestu mu ci kanam, bàyyi ci gannaaw, Kabir Faye mu ne ci kanam di gestu di xool, gisul dara. Kabir Faye ne bàyyi, mu ne bàyyi ne Kabir Faye, Kabir looy gestu? Mu ne Kabir Faye, bàyyi muuñ ne ko looy gestu? Kabir Faye ne ko Cheikh sëñ bi billaay ñii nii suñ delluwaatoon duñ leen fa fekk. Mu ne bàyyi muuñ, suñ delluwaatoon duñ leen fa fekk. Mu ne ko ñooñu ci awaalimi xalifatul xaqi subhanahu wa taala ci lañ bokk, muy awaalimi ñu Cheikh Omar, dégg nga, Abdul Qadir Jilani waxoon 360 aalam yooyu ci lañ bokk. Ñoo ñëpp taf taxta tasarruf yi. Barhama ba nga rootee ba say bagaan fees, ba wala ña la doon naan ba say ndab fees. Ko Omar Gadiaga waxoon, Barhama ba nga rootee ba say bagaan fees, ba wala ña la doon naan ba say bagaan ba say ndab fees. Kon Kabir Faye bi mu gestoo, bàyyi na ko Kabir looy gestu? Mu ne ko wallahi sëñ bi man buñ delluwaatee duñ fa fi ñii ñii daal. Bàyyi ree mu noppi. Boobu bàyyi ngi tee jukki alquran bi nga xam ne moom la bindaloon boppam daan jàng. Bàyyi dafa bindoon benn jukki kaamil alquran boo xam ne dafa beqi woon ca jamono maalaaji, kaamil alquran boo xam ne moo ko bindal boppam jamono yooyu boobu mu ci loo xam ndeysaan. Kaamil alquran bi daf ko beqi woon, moo ko bindal boppam, ci la daan xatmu boppam alquran. Ci mujj gi moom ci déception bu rëy, xam naa duñ joxe tafasil yi, waaye amoon na ci lu ko naqadi ndeysaan. Waaw, waaye daal loolu duñ jàllale loolu. Waaye daal muhim bu fekkee ne ah bàyyi dox na ci ba sonn ndeysaan, meroon na ci mer yu rëy sax, waaye yow mi yore jukki googu bu la neexee nga bañ koo delloo day, waaye bu la neexee nga tiireel ko nit ñi ak taaliba bàyyi, nga tiireel leen ko ci internet bi nag, ndax yéen a ko yor nag, ngeen tiireel ko taaliba bàyyi sax ñu gis seen mbind ak kaamil alquran bu bàyyi bind. Waaw, kon mu ne Kabir Faye looy gestu? Mu ne ko sëñ bi buñ delluwaatoo ñii ni duñ leen fa fekk. Bàyyi ree muuñu. Mu ne ko bu ngeen delloo du ngeen fa fekkee. Waaw, kon benn karaama ngi noonu, dañuy nettali karaama, karaama na Cheikh karaama nangam nangam, waaye terewul am na beneen bu ma neexee mën na la waat beneen boo ñëwee. Cheikh Youssouf Lokoja ca Nigéria moo may nettali ne ma dañoo toog Nigéria ca année 60 ya, ñu bind benn téere iba, dégg nga, jugee téere bu jugee Saudi, ñu tuddee ko as-sawaiq ala man akala bil malaiq, xaw ma daal inwaan as-sawaiq ala man akala bil malaiq, comme genre tur wi noonu la mel, maanaam ay dégg nga, kudd lekkee kudd dafa xaraam. Cheikh Youssouf Lokoja ca Lokoja mu may nettali ne ma bi téere bi tasaaroo ci réew mi Nigéria, ñu bëri nag jaaxle, ñu ne ndax lekkee kudd dafa xaraam. Affaire bi tasaaroo ci mujj gi ñu ne loolu moo am ñu ne lekkee kudd dafa xaraam ndax baay du daan lekkee kudd ci taalibe baay, ndax baay du lekkee kudd, ñoom gis nañu baay loxo lay lekkee. Cheikh Youssouf Lokoja ne ma léegi ma ne kon xaaral ma jël suma vol ñëw ci baay laaj ko ba xam ndax lekkee kudd dafa xaraam wala déet. Mu ne ma ñëw yegg si Medina, baay dalal ma ci étage bi. Mu ne ma heure añ jot, mu ne ma bàyyi yónnee ci man, ma ñëw bi ma àndee sama délégation ñëw heure añ ci néegam. Mu ne ma biñ ñëwee, biñ la lalee sufra yi ba pare, mu ne ma bàyyi ne bàyyi jël kuddu gi nga xam mu ne indi nañ ay kuddu, mu ne bàyyi jël ay kuddu, jël ci ndab li ñam ci, jël ci bu ci ñam bu nekk mu def ci mu lekk ba pare nag raxasu. Cheikh Youssouf la ko dem, mu ne ma dégg ci ne kon tontu na ma taw laajaguma ko, maanaam bàyyi tontu na ma sax te laajaguma ko. Kon ma ne ma bàyyi, mu ne ma bi tegee ndab li, mu ne bàyyi dafa jël ci kuddu yi, ci kuddu yi ñu tegoon, jël ci kuddu bi, jël ci ndab lu nekk mu jël ba pare na après moom mu raxasu ne aywa, ku bëgg a jëli kudd nga jël kudd, ku bëgg a lekk loxo nga lekk loxo. Cheikh Youssouf ne kon tontu na ma te waxaguma. Boo ñëwee beneen sëriñ boo xam ne sénégalais la, daf doon ñëw Keer ndeysaan, ma ko daan dalal bu ñëwee Keer léeg-léegi daf daan ñaanal naari, dégg nga, ma bañ a jaar ci turam ndax xam naa ne mi ngi dund ba léegi wala xaw ma daal gëj naa ko gis daal, dégg nga. Bu ñëwee ma dalal ko léeg-léegi benn jamono ñuy waxtaan, bu ñu waxtaanee rek mu ne ma Ahmed, man maay sa sëriñ maam, maay sa sëriñ maam. Ma ne ko lii sa sëriñ maam? Mu ne ma maay sa sëriñ maam. Ma ne ko yow benn bés yow naka nga Nekkee suma sëriñ maam sax. Mu ne ma sa maam damaa nekkoon di ko dugal xalwa ca année 59, dama ko dugal xalwa. Bi ma ko dugalee xalwa, dégg nga, mu ne ma bi ma génnee ci xalwa bi mu joxoon ma 750 000, 750 000. Mu ne jamono yooyu kilifaay réew mi ko ay ministre, ay gouverneur léegi ko dugal xalwa ay 200 000, 250 000, 150 000 lañ lay jox. Mu ne ma dugal xalwa sama maam Cheikh Ibrahima Niass 59, mu jox ma 750 000. Mu ne ma 750 000 yi ca laa takkoon jabar, ca laa defara suma kër. Mu ne ma ma toog ba 1962 ma ñëwaat, mu ne ma mu dugguloo ma xalwa. Bi ma dugguloo xalwa léegi nag, mu ne ma dem ca xalwa ga ne kon léegi man du ma fa liggéey dara lu dul lan, damay dem rek. Di mu ne ma am naa benn xaatim boo xam ne su ma ku ma fa dugal, su ma la tasxiree lu ma la laaj nga jox. Mu ne ma jël, bi ma duggee xalwa bi au lieu que ma liggéeyal ko fa lam soxla, mu ne ma ma def jël suma xaatim boobu, dégg nga, dagg ko, dégg nga, calculer turam ak turi baayam Alaaji Abdoulaye Niass. Léegi bi ma demee ba bëgg a calculer turi ndeyam, turi ndeyam réer. Mu ne ma xaw ma turi ndeyam. Mu ne ma ma toog jaaxle, ah yow kii daaw jéeg laa ko fi dugal xalwa. Mu ne ma jaaxle ci biir xalwa gi, te mu ne ma xaatim bi il faut ma turi ndeyam daf ca war a dugg. Mu ne ma calculer turi baayam Abdoulaye Niass, léegi moom ab Ibrahima Niass, léegi mu def turi yaayam, turi yaayam il faut mu dafa raxam. Mu ne ma toog ca xalwa ga ba une semaine ba jeex, wala la ma waroon a toog ca xalwa ga daal, la xalwa gi li ma waroon a xalwa gi jour yi ma waroon a diire. Mu ne bi mu génnee ci xalwa gi, mu ne ma dara laa def. Mu ne ma génne rek ñëw ci bàyyi bi ma dégg bi ma ñëwee du ñëw dugg, salaamaaleykum rek. Mu ne ma diw, ma ne ko, mu ne ma suma ndaay Aïchatou Jànq la tudd, Aïchatou Jànq la, suma ndaay Aïchatou Jànq, Aïchatou Jànq la tudd. Ma ne ko waaw, kooku naka nga ma ne nekk sëriñam nag diw? Ah yow kii fa leen daan dimbale rek, di leen dugalal xalwa, di leen may xaalis rek, di leen bëgg a dimbale rek, nga naan ma xaw ma yaay sëriñ. Yow naka nga mën a nekk sëriñ kii? Dégg nga, mu ree. Ma ne ko yow mënoo nekk kii sëriñam, kii fa la doon dimbale rek. Dégg nga, kon Cheikh Ibrahim Karachi biha xallaftu ahla mawaddati hum nasaru diina nabi fiala. Bi mu demee Karachi ndeysaan, Mouhamadul Misri bi mu yegsee sa biha Karachi biha xallaftu ahla mawaddati hum nasaru diina nabi fiala. Mouhamadul Misri ne ko, bi mu retourné Misri ne ko ndax dañoo tarbi bàyyi ne ko ah déedéet, laa ilaha illallah gañ wax rek doy na ma jàpp leen ay mbokk. Ba mu nekkee Karachi ndeysaan, Mouhamadul Misri ba mu nekkee Karachi ndeysaan, Baay dafa am benn waay bu ñëwoon, da ngeen di dégg Ustaz Ibrahima Mahmoud Diop di ko nettali. Waaw, benn ci Pakistan yi boo xam ne dafa jàng siiratu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw fekk bàyyi fi mu toog, mu ne ko damaa dégg na ko bëgg Yonent bi, te man Yonent bi wax dëgg Yàlla damaa jàng ay melokaanam, dégg nga, dama ko dessiné li ma jàng ci melokaan yi, comme ni police yi di def rek, bu fekkee ne am na ko def crime ngay ñëw ñu joxe melokaan yi ba gaa dégg na. Léegi mu ne waaw, mu ne bàyyi damaa jàng ay melokaan Yonent bi ci kutubu siira, léegi nag ma la doon indi li ma dessiné. Bi mu joxee photo bi bàyyi xool rek ne ko waaw, nisba bu bëri moom la, ba pare dugal ko ci poosam. Waaye bi mu ñëwee Karachi, bi mu demee Nigéria, dafa jël photo boobu photocopie ca juróom-ñaar, defoon Cheikh Boubacar Atiq, Cheikh Jibril ma Cheikh nangam nangam ba Cheikh Tidiane Ousmane. Léegi nag am na ko ñu Alxaaji Saleh, Alxaaji Saleh Ibadan 2001 mayoon na ma ca nusxa bi ko bàyyi mayoon, bi bàyyi mayoon sëriñam, dégg nga, ndax doomi taalibe Cheikh Abdul Mumin Tidiane la woon, mayoon na ma ca boobu itam photocopie, muy photocopie bi nga xam ne moom la bàyyi amoon ca Karachi, ci photo bi ñu ko joxoon cadeau. Kooku bàyyi mayoon na ci muqaddamam ya, bàyyi joxoon na ca muqaddamam ya ba mu yegsee Nigéria, joxoon na leen ca ku ci nekk, dégg nga, cadeau. Man itam bi ma ñëwee bàyyi Alxaaji Saleh ca 2001 ca Ibadan këram, moom sëriñam moo ko ca joxoon copie, man itam mayoon na ca. Comme bàyyi daf ko tëskiya, ñu ngi gis yéen waaye comme bàyyi daf ko tëskiya ne nisba nangam nangam moom la, ñun itam ñu ngi ko gardé, ndax loolu yëpp yokk cofeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak itam lu Cheikh Ibrahim tëskiya rek, comme la ma waxoon bi mu toogee 1965 64, ñu ne waaw jamono colonial français yi ak colonial anglais, ñu ne waaw ndax boobu nit ñi ñu ngi déglu sawtul arab, ndax Cheikh Ibrahim nangam nangam, mu am ñoo xam ne dañoo wax ak tubaab yi, dañoo wax ak ñenn ci ñi nga xam ne ñoo jëlee ji nasaxe rek, di leen maanaam lis jàng di dégloo alquran, dégloo alquran ci rajo, dégg nga, daganu. Waaw, ndax alquran, dégg nga, xam nga ñoom comme ñu ngi déglu ay musique, déglu, waaye daal bu leen déglu alquran, waaw, dégg nga, ñu ne daal déglu alquran daganu, dégg nga. Am ci borom xam-xam yi ñu bëri ñu bind na maanaam ci jamono ñu ànd ak colonial yëpp, borom xam-xam yi al muamala al sulta rek wala ma sulta yi rek, ñoom ñu bindoon na daal, dégg nga, déglu ko ci rajo, dégg naa bàyyi bindoon ci 1964 ci la bindoon Hujjatul Baligha, dégg nga, wane ne alquran moom, dégg nga, rajo moom rajo la rek, loo ca jàllale rek mooy jàll. Ah, loo ca jàllale mooy jàll rek, boo ci jàllale alquran, alquran la nit ñi di dégg, boo ca daal jàllalee mbalax, mbalax ba ma waxee mbalax sax may fàttaliku ndeysaan ab jotaay gu ma demoon daaw jéeg, ñu dem, biñ demee, dégg nga, ab benn jotaay ba ñu dem fekk seen zikarkat ba ab jigéen la. Bi ma demee ma fa dajee fa ab muxaadir, Mooy conférence bi. Léegi bi muxaadar bi, xam nga am na muxaadar yoo xam ne dañuy góob di imposé yoo xam ne gëmuñ ko. Léegi nag muxaadar ba ñu ndaw si commencé di sikkar rek, mu ne ko toog, noppi, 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 ñun suñ xadara Cheikh Ibrahima jigéen di sikkar, dégg nga. Ah, fekk man muxaadar bi muy ñëw, maa moom dañoo dajee ci télé bi, maa ngi dégg mi ngi déglu gële ndaw sa ñuy wax Viviane Ndour, maa ngi koy déglu, mu koy déglu ci rajo ci kii bi. Léegi ma ne ko ci pet, comme dafa toog sama pet, ma ne ko ah yow xadara bi moom jigéen bi ci kii, mu ne ma de sawtul mar'ati awratun, nan ko yow sa njàng dafa toll foo xam ne da nga mën a joxe ci da nga masala boobu di nga ca mën a sori. Ñaare ba yow bi ngay ñëw ci yoon bi ñu ngi daje ci kaw télé bi di maa ngi lay dégg yaa ngi déglu Viviane. Mu ne maa sëñ bi déglu nga ma ne ko ay Viviane bi nga doon déglu du jigéen, yaa ngi doon déglu Viviane ci sa rajo bi, ci sa oto bi, yaa ngi déglu Viviane ba pare ñëw fi nit ñi di sikar, jigéen di sikar, nga naan ko xaw ma sawtul mar'ati awrat. Ma ne ko waaye sëñ bi bu fekkee ne bii awra la, bee nag lan la? Waaye ma ne ko maa hiya bi awratin, nañu jàmm. Ñaareel masala loolu masala googu masala la goo xam ne yow sa mustawa yow daal, dégg nga, ah ma ne ko bu fekkee ne kii nii muy ndaw si di sikar awra la, dafa war a noppi. Kon itam yow sa kaset boobu nga teg Viviane bi nga teg sa biir oto bi nag di déglu ci yoon bi. Ah, mu ne sëñ dégg nga ma ne ko ay dégg naa la di. Ah, kon itam Cheikh Ibrahim muxaadara ba sax ba mu jëlee itam ñu jotee ca muxaadara ba, ndax muxaadara ba ndeysaan dañ ko jox waxtaan loo ci dawrul mar'ati fil islam ci suratul mujadala, muy waxtaan bi mu waxtaanee ba pare, ah muxaadara bi pare, dégguma mu indi Yàlla nee na, yonent bi nee na, moom daal ay waxi xel rek ak waxi Victor Hugo, waxi dof yooyu rek. Ah, bu pare ma dégg waa ji kii doon commentaire di ko félicité, maa ngi lay félicité, waaw conférence bi am na solo, neex na, ndax ñun fi ne nii dégg nga wax nga ba pare te Yàlla nee na dégguñ ko fi, yonent bi nee na dégguñ ko fi, kon ñu ngi lay ko ndokkeel ci loolu. Mooy fireeku foofu nag ak jotaay jola dégg nga jotaayam, dégg nga ak tonaayam bu jot. Bi pare ma ne ko yow ñu jox microphone, ma ne ko yéen da ngeen di fonto ni ñoo lan yow ñu ngi la waxtaan loo ci dawrul mar'ati fi islam, rôle jigéen ci l'islam. Li leen nit ñi di xaar mooy nga wax leen li Yàlla wax, li yonent bi wax, bu ngeen ko mokkaloon nga bàyyi nit ñi jàmm, nga ne xaw ma dara. Waaye ñu waxtaan loolu ci dawrul mar'ati fi islam, nga ñëw fii di fi wax ay waxi picc yi, ay Victor Hugo, li Victor Hugo, Victor Hugo tubaab yi dof yi nga mandikat yi, ay ñoom Lamartine dof yi nga xam ne ñi dañoo nekk loo xam ne ñi dañoo nekk ñu war a dégg seen wax. Ñaareel bi ma ne ko yow l'islam dañ yonent bi li ci yow ci suratu Mujaadala, alquran ji ci la nga wax, alquran ji yow dawrul mar'ati fi islam lañ la wax, waxuñ la ko ci kanisa gi, waxuñ la ko ci leneen, dawrul mar'ati fi islam li islam wax, dañ ñuy wax li Yàlla wax, yonent bi lu mu ci wax. Yàlla bu fekkee ne xel la, ñoo la ko xel fuuf, waaw, fekkee ne ay waxi tafalsuf la, ah waaye bu ngeen toogee fii nit ñi di leen xaar ngeen ñëw fii di wax waxi dof yi naan ay Victor Hugo, Victor Lamartine ak Victor dof yi noonu, ñooñu dañu nekk ay kii ay Bonaparte am complexe tubaab ba bëgg de. Waxal nañ, waxal ak nit ñi li Yàlla wax ci masala bi, soo ko ca xam su paree nga wax ak nit ñi li ci yonent bi wax. Dégg nga lii mooy tashri. Naka nga mënee wax ci dawrul marat fi l'islam te doo fi dégg? Ma ne ko yow gàcce nga fi def, kii di la ndokkeel moom it di la félicité naan la, ma ne ko gàcce ngeen def fii nii. Ah yow nga gàcceel nit ñi fi ñëw waxoo ci dara lu dul ay Victor Hugo ak nangam nangam, ñu daan ñu lay ndokkeel ngay kontaan di firee ko nag. Ah kon l'islam da ngay wax li Yàlla wax, waxal ci l'islam di lañ la laaj, waxuñ la wax dawrul marat ci fil kanisa, ci l'islam lañ la wax, waxal li Yàlla wax ci mbiru jigéen, waxal li ci yonent bi wax. Waaw, fekkee nag tijaan nga wax ci li ci Cheikh wax nga yokkal ñu, fekkee ne ba taale baay nga yokkal ñu, loolu la ñuy xaar. Waaye xaaruñ la fi nga nekk fi naan ay Victor Hugo dof yoo xam ne yow dégg nga. Ah innakum lan tasa'u nnaasa bi amwalikum, innakum lan tasa'u nnaasa bi amwalikum, dégg nga, innakum lan tasa'u nnaasa bi amwalikum walakin yasa'u minkum bastul wajhi wa husnul xuluq. Bastul wajhi wa husnul xuluq mooy nga wax ak nit ñi li leen fi indi, Yàlla ak yonent bi moom lañ soxla nga wax. Mooy bi fi defoon benn mu'tamar salaam xaw ma ca at yee ca passé, bind ay discours yoo xam ne indi soxla ay discours yoo xam ne Yàlla yonent bi, yonent bi Yàlla waxul, yonent bi neewu ci. Ma ne ko waaw yow oote mu'tamar salaam alami ñu lay bindal discours boo xam ne yow Yàlla yonent bi waxu ci, yow loolu lan la? Yow kon loolu ah sa baay nekkoon koo xam ne Yàlla nee na yonent bi nee na moom lay xene woon fu nekk ci àddina bi, fu mu dem ne qaala Allah qaala rasul qaala Allah qaala rasul, ñu lay def la mu'tamar salaam di la bindal discours boo xam ne Yàlla nee na yonent bi nee na wax na amu ca. Yow kon yow ci lan salaam ngay wax? Ah kon innakum lan tasa'u nnaasa bi amwaalikum, innakum lan tasa'u nnaasa bi amwaalikum. Waaye nag Walakin yasau minkum bastul wajhi wa xusnul xuluq. Ca boo demee ca Mustadrak ala saxiixayni, innakum la tasau nnaas laa day dégg ca xadisu Abi Hurayra ca ba nekk ca Mustadrak ala saxiixayni. Waaw, kon bu ñu ñëwee li ma la waxoon sànq ci Israël, ndeysaan, xam nga l'islam moom toll na foo xam ne moom kuy jullit moom yow yaa irhaab yi. Waaw, irhaab moom la Bush waxoon bañ leen dóore 2001. Waaw, 11 septembre bañ leen dóore 2001 daal, conférence presse ba mu njëkk a génne, Bush ñëwoon na léegi xarb bi xarbu salibi la. Bi mu waxee loolu ci ëllëg sa, comme moom président Amérique moom daanaka dañ leen a teg noonu rek, waaye daanaka xaqiqatan daanaka dañ leen di manipuler. Ci ëllëg sa ci la gars yi génn nag joxe woon déclaration bu vrai bi. Bush ci la defaat déclaration wane na daal xarbu bi xarbu irhab la. Irhab nag buñ ko waxee mooy yow jullit, yow mi nekk jullit moom bay nga xam ne yow la ñu xeex. Waaw, boo demee ndeysaan da nga fekk masalan Menachem Begin ray na ci Deir Yassin ci ay jullit lu du jeex, jox nañ ko prix Nobel, prix Nobel l'islam. Waaye boo demee itam da nga fekk Shimon Peres moom itam ray na ca Qaana lu du jeex ci doom ci jullit, ñu jox ko prix Nobel l'islam. Boo ñëwee da nga fekk ndeysaan itam, dégg nga, mustashara bu Myanmar muy Aung San Suu Kyi, instant yi sax mu ci prison bi, ndax ci militaire yi ku ko def ko bi ne ko tëj ngi prison. Boo demee ci Aung San Suu Kyi, lim ray ci Rohingya du jeex, waaye jox nañ ko prix Nobel. Abiy Ahmed bu Éthiopie, xaw ma fu mu jëlee Ahmedam gi moom, waaw, xaw ma fu mu jëlee Ahmedam gi, waaye moom itam lam ray ci jullit Éthiopie du jeex, moom it jox nañ ko prix Nobel. Kon daal prix Nobel daal loo rey day rey rek, loo rey daal ci l'islam bi lii lay jox rek. Waaw, l'islam ndax xeex gi xeex ak l'islam la, Yàlla la ñuy xeex, Yàlla la ñuy xeex, yonent bi la ñuy xeex, Yàlla la ñuy xeex. Boo demee Soviet ca 12 avril 1961 ba ñu naawalee ki nga xam ne moom mooy Yuri Alexeyevich Gagarin, Yuri Alexeyevich Gagarin dañ ko naawalee jox ko, dégg nga, mu demoon le 12 avril 1961 ca gazu fada gi Soviet njëkk a def, dugg ca safina ba waroon àdduna bi, waroon koral àdduna gi 108 minutes, am ay espèce yi, dégg nga, atul fan yi, maanaam amoon ay, dégg nga, ci biir safina gi mu amoon daanaka ay paan yu ci amoon, mu mujj wàcc. Bi muy dem moom Yuri Gagarin, gars yi dañ ko préparé, dégg nga, préparation boo xam ne dañu jëloon 125 000 jeunes ci jamono jooju, def leen ex test, ñu def test, moom moo mujj génn, Yuri Alexeyevich Gagarin wala Gagarin rek ci gàttal. Bi mu demee, bi muy dem bay dugg ci bi mu joxoon ko fetal mu dem, am na ñu ne crime leen mooy KGB, ñoom ñoo KGB, ñoom ñoo bëggoon a rey Yàlla. Ñu ne biñ ko joxee ne dañu comme ñoom gëmuñ Yàlla, ay mulhiduna, ñu ne ñu jox Gagarin fetal. Bi mu jëlee fetal bi di dugg, mu ne gars yi: "Ah, lu ma yóbbuwaale fetal?" Ñu ne ko non. Mu ne: "Lu ma yóbbuwaale fetal ndax dafa am ay ñu ngi dafa am ay fada yi ñu ma war a daje ñoo xam ne duñ ay mbindeef." Ñu ne ko noonu, ëllëg avion bi buy wàcc wala capsule bi buy daanu, mën naa mu wàcc la foo xam ne kenn nekku fa. Su boobaa zone boo xam ne mën naa am kenn xamul fa, mën nañ la faa jéem a bëgg a boom, boobaa yow nga utiliser sa militaire bi. Waaye am na benn taqrir sirri buy wax ne daal KGB ñoo ko joxoon Gagarin ne daal pour léegi bu dajee Yàlla na ko rey. Waaw, fekk ne Yàlla mi wax na xam na nañu rey Yàlla. Kon Gagarin bi mu demee yegg dugg ci safina bi, bi mu demee ba yeggoon na foo xam ne ci jaww ji, dégg nga, mu ne woon ci biir tasjilaat yi, après sax KGB effacé woon nañ ko. Gagarin waxoon: "Kullu ma araahu rai'un wa jamilun, la budda an yakuna hunaka xaaliqun li hada al kawn." Man daal maa ngi gis instant yi loo xam ne lu rafet, lu taaru, dégg nga, lu organisé wu nag. Li may gis daal taaru na taaru boo xam ne lii di min de, dégg nga, li fi nekk daal pour mu ne xamul Yàlla xamul loolu mënta nekk, mënta nekk. Waaye après ñoom KGB dañoo effacé loolu ci tasjilaat yi. Waaw, bi mu wàccee di def conférence presse am, di ko Khrouchtchev di jox médaille, ndax jëloon nañ ko batal xaw mi moom it Yuri, dégg nga, gars yi dañ ko signalé woon ko ne ko bindal ko benn net, tegal ko ko ci table fi muy defee conférence presse, woon ko ne ko nag bul fàtte ne fii dawla mulhida la, gëmuñ Yàlla.
Ay li nga wax noonu fekk ñoom bàyyi nañ xel ci li ma waxoon ci biir avion, waaw, wala ci biir, dégg nga, safina bi. Ak bi mu toogee ba 1960, dégg nga, Gagarin bi mu toogee ba 69 sax, xaw ma 68, 68 yaakaar naa ci lay faatu, ci mai 15 bi mu nekkoon moo xaritam, ndax daanaka dafa miinoon, dañ koy jox miis, ndax dégg nga ci tayaran bi tout le temps dafa war a nekk ci vol yi, dégg nga, ba ci la mujj faatu. Le 21 juillet, le 21 juillet 1969, bu ma fàttewut, le 21 juillet yaakaar naa 1969, ci l'Américain ñoom itam naawal, ñoom itam Neil Armstrong mu dem defoon moom itam dem taxaw ca kaw weer bi, ne moom taxaw na ci weer bi, dégg nga, ñu filmé ko, àddina bi yëpp di gis ne Neil Armstrong, comme Soviet ñoom dem nañ def nañ rasu fada, ñoom ñooy gën a ñi ñoom, te comme ñaari réew la yoo xam ne xarbu barida la. Ah, américain ñoom itam naawal le 21 juillet 1969 Neil Armstrong mu dem taxaw ca kaw weer bi. Bi mu retourné, dégg nga, affaire bi nekk coow, dégg nga. Fi ne nii sax chinois yi ñoom it dem nañ, bi ñu ñëwee ñoom itam ñu ngi nettali na waaw, ñoom it chinois yi comme ci ñoom it dugg nañ ci, dégg nga, dugg nañ ci maama gi ci wàllu réseau fada gi. Ñoom it nee nañ daal américain yi ñu waxoon ne moom lañ fekk foofu yooyu dara xamu ci. Chinois yi ñoom it ñu ngi dem, nee nañ gisuñ ci yooyu dara. Waaw, am na yoo xam ne américain yi waxoon nañ ko nangam nangam, ñoom fekk ñooyu amu fa, dégg nga. Kon daal naaral ba chinois yi fan yi sax comme américain yi affaire yi ñu ngi jaxase carte yi, ndax Yàlla moom itam mu ngi leen di bëgg woon ne rek xatta wa zannu annahum qadiruna alayha ataha amruna, yooyu jotagul sax, waaye Yàlla ngi leen di wan ne li fi nekk maa ko moom. Comme li fi nekk maa ko moom nag, Yàlla ngi leen di wan ne leen def leen ndànk, def leen ndànk, ndax fi ne ni chinois yi dem nañ waaye ci gannaaw seen benn missile bu toog rek, ñu ne missile bi dafa xaraja ani saytara, missile baa ngi doon wër ci kaw rek. Américain yi ñoom itam jaaxle na, dégg nga, ñoom ñëpp ñu wane ne dañoo jaaxle. Chinois yi sax ñu léegi tuumaal nañ américain yi, waaye daal ci mujj gi xam nga missile boo xam ne yow nee nga xaraja ani saytara, kon lan moo fi indi nag ñu toog ba mu yàgg ñu ne dana daanu ca baxarul arab? Yéen bu fekkee ne xaraja ani saytara ke fi mu war a daanu, yéen war leen koo xam. Américain yi sax ñoom it jàll nañ fan yi ñoom itam ne am na beneen missile bu war a naaw, te boobu moom itam sa yaxruju ani saytara, te dana daanu ci kaw, dégg nga, amira, maanaam dana daanu ci kaw fu nit ñi nekk. Yooyu yëpp ay plan la yoo xam ne ñoom ñu ngi ndax seen télescope yi NASA fi mu ne nii, ñoom ñëpp fi mu ne nii ñu ngi leen di, ñu ngi photo, ñu ngi gis loo xam ne xaraka kaw nii ci suuf ak ci kaw ak ci mbooleem awaali bi, ñoom ñu ngi photo loo xam ne di gis loo xam ne xaraka kaw nii bu Yàlla di def, te ñoom jaaxle nañ. Am na ci ñoo xam ne dañoo tëj seen laboratoire sax daw na teg, am na ci ñoo xam ne ñu ngi ubbi seen gémmiñ ñi NASA fi ne ñu ngi tiit, ñu ngi gis loo xam ne mosuñ koo gis. Léegi nag lan moo am? Il faut que ñoom itam ñu dugg ci jax-jaxal nit ñi ci seen iman, wane ne ñoom la ba, dégg nga, luy xewi xel nag ñu ne ñoom la. Moo tax américain ñi ngi jàllale sax ñoom it ci suuf ne am na beneen missile boo xam ne sa yaxruju ani saytara, te dana daanu ci kaw nit ñi sax nit ñi, dégg nga. Yooyu yëpp ay plan la yoo xam ne ndax ñoom seen télescope yi instant yi ñu ngi leen di filmer, ñu ngi gis loo xam ne Yàlla ngi leen di wan ne leen moom mooy ki moom as-samaawaati wal ard, dégg nga. Ñoom it, dégg nga, ñoom nag du leen fi dara, Yàlla moom lépp. Léegi nag loolu xam nañ ne li xew ak li ñuy gis ak seen télescope yi ci ne liñ leen di filmer ak li ñuy gis, yéemu nañ, jaaxle nañ. Moo tax ñoom itam ñu bëgg a bokk def ay jeux yu salte ci biir. Waaye ah, Yàlla moom itam moom mooy alkabiru. Bàyyi ci 1969 bi américain yi demee ñëw, l'islam, gars yi coow li am, ñi naan waaw l'islam, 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 jullit ñi ci bëri, borom xam-xam l'islam yi ñu bëri ne woon, dégg nga, ku wax ne amoon fataawa yi génn ci jamono jooju ne képp koo xam ne nee nga l'islam ci boppam américain yi dem nañ ca kaw, yow dégg nga dem kaw, kon Amérique fa faqad kafar. Bàyyi ci la joxe woon fatwa ba fii ci jumaa ji. Soo bàyyi Cheikh Sidi Arab moo ma nettali ne ma bàyyi dafa julli tisbaar toog ci biir jumaa ji jàng aaya bala yaa ma'shara jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samaawaati wal fanfudu laa tanfuduna illaa bi sultaan. Di ko bàyyi jànge ba pare wane ne l'islam, yéen doomi jullit ñi, lii nii Yàlla alquran ci yoon la ko wàcce, fanfudu la sultaanul ilmi gi ci yéen, yéen a waroon a def li américains yi def ak li russiens yi def, defu leen ko, ñoom ñu def ko pare ngeen naan képp ku wax wax ji yéefar nga, dégg nga. Jamono jooju ñuy li, dégg nga, ñuy ñaan na waaw foofu am na ndox ak na jaar nañ foo xam ne weer wi am na ndox, amul ndox. Bàyyi Sidi Arab mu ne ma maa ngi toog, mu may dégg moom it, mu ne ma ab Sidi Arab ne ma maa ngi dégg bàyyi mu ne ma ñu ci biir jumaa ji tisbaar la julli ba pare, bàyyi ne moom day am na koo xam ne te dana, dégg nga, am na koo xam ne ba muy gën a nekk ndaw jaaroon na foofu, te loolu mooy saratu bi ruuxi startaqte fi, dégg nga. Bàyyi ne am na koo xam ne ba muy gën a nekk ndaw jaaroon na foofu te fekk fa woon ndox, bu fa ndox amoon mu gis ko namu ca boppam.
Xaw ma nag wax jooju dana ko ñemee wax léegi bi mu nekkee magam déet, boo bàyyi boppam la ca namm. Ndax itam al isra wal mi'raj am na ci ñoo góor Yàlla yi loo xam ne waxuma la isra ruuxi sax wala mi'raj ruuxi, lu ne mën nañ ko def, lu ne mën nañ fa dem ci baax ak Yàlla subhanahu wa taala. Kon bàyyi wax wax jooju ci xaadisatu 21 juillet 1969 bi tubaab yi demee ca kaw ñëw, dégg nga, jullit ñi, dégg nga, xeex bi nekkoon xeex loo xam ne wax dëgg Yàlla xeex lu day waar, dégg nga. Te wax dëgg Yàlla islam nag lim jàngale mooy fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaan. Xeex bi sax xeex la, xeex ci xam-xam nga koy, ci xam-xam ngay xeexee nag, waaw. Te boo demee ca Marley sax, muy Bob Marley la ko fekk mu naan la stand up, stand up, stand up for your right. Waaw, dëgg Yàlla. Waaye ñu jox la sa right muy lan? Nga war a xam, nga war a jàng ba dégg nga, waaye nga toog foofu noonu di nasax. Loolu nag wax dëgg Yàlla du jikko. Kon Cheikh Ibrahim ci xam-xam, ci man mabda la ma la wax rek, muy Marley nee na la woon stand up, stand up, stand up for your right. Waaw, kooku ca reggae, man ancien reggae, ancien reggae man la, Rastafa. Kon dégg nga, ancien reggae, ancien reggae man bu mag laa sax. Waaw, man ko reggae man bu mag laa, ndeysaan. Waaw, xam nga rek ndeysaan, sama baay léeg-léeg bu ma koy tooñ, ndax man nag suma lijaasa bi da nga ma ci foog ma suma lijaasa bi, su may bindal lijaasa, man suma lijaasa bi foog daal moom dana jàng Bob Marley dana ci dugg. Mu ne ma: "Ah, Bob Marley mooy kan?" Ma ne ko: "Ah, xamoo Bob Marley?" Mu ne ma: "Xaw ma kuy Bob Marley de." Ma ne ko: "Man xam naa Bob Marley kon, waaye suma lijaasa bi daal Bob Marley daal, ndax man ancien reggae man la man." Dégg nga, kon stand up for your right, xam-xam bay wane ne xam-xam ci ngeen war a mën a def li ngeen war a def. Waaw, yéen ngeen na sax ñee def ko, ngeen taxaw naan, dégg nga, duñ ay jullit, kafara, déedéet, dégg nga. Kon Cheikh Ibrahima ngi noonu, nekkoon koo xam ne wax dëgg Yàlla mbaax kese la woon. Mbaax gi nekkoon sax mooy commandant cercle dana ko jox saam, moom bàyyi mu jëmbat ci saam gi nekkoon moomeelam 174 garab mandri, dégg nga, mango, lu ne, ba ci garab yooyu nga gis ci biir lii sa wal joojo, yooyu yëpp ay garab yi bàyyi mu fa jëmbatoon la. Saam lépp commandant cercle, sama bàyyi mu ne ma commandant cercle moo ko mayoon bàyyi saam ba Ndorong, saam lépp yëpp moomeel bàyyi la woon. Bàyyi jëmbatoon fa 174 garab, dégg nga, ci mandri ne papaaya ak lépp, ba ci boo demee lii sawal joojo, dégg nga, garab yooyu nga fay fekk, garab yooyu nga fay fekk, garab yooyu bàyyi moo ko fa jëmbatoon, dégg nga. Waaye sama baay mu ne ma benn bés dañoo toog rek xaal bi ñëw. Ma ne ko: "Xaal bi?" Mu ne ma: "Xaal bi ñëw rek." Mu ne bàyyi rek ne jaamu Yàlla bu bëgg a dëkk ñëw. Ma ne ko: "Xaal bi?" Mu ne ma: "Xaal bi mooy ñëw, xaal bee ñëw rek." Mu ne ma: "Xaal bi dafa ñëw rek." Mu xoote ne jaamu Yàlla bu bëgg a dëkk rek ñëwal dëkk. Ci la mayee saam ba ku bëgg a dëkk ñëwal dëkk. Waaw, ma ne ko xaal bi day loolooy cofeel gi. Waaw, Allah mahabba, waaw, Allah mahabba la église ba di wax. Bàyyi nag cofeel ci Yàlla la xam, te lu ne ci mbaax daf koy bokk jaamu Yàlla yi. Ma ne ko loolu rek la, waaye defut benn faute nag, li mu def yëpp mooy mbaax, dégg nga. Ca cofeel gi mu xam ci Yàlla nag, boo demee ci Iliya bu Maadi ndeysaan nga fekk mu naan: inna nafsan lam yushriq alxubbu fiha hiya nafsun lam tadri ma maanaha. Inna nafsan lam yushriq alxubbu fiha hiya nafsun lam tadri ma maanaha. Ana bilxubbi qad wasaltu ila nafsi, ana bilxubbi qad araftu Allaha. Inna nafsan lam yushriq alxubbu fiha hiya nafsun lam tadri ma maanaha. Ana bilxubbi qad wasaltu ila nafsi, ana bilxubbi qad araftu Allaha. Koy Cheikh Ibrahim cofeel googu mu xam ci la xamee lépp lu mu xam. Suma benn xarit boo xam ne centrafricain ndeysaan daf may xoo fan yi ne ma daal damay liggéeyal benn français boo xam ne dafa nekk, dafa ubbi benn entreprise fii ci Centrafrique, ma nekk directeur bi. Moom nag moom mooy directeur, moom entreprise, waaye maa nekk adjoint directeur fii ci Centrafrique. Waaye mu ne ma, mu oma ne ma daal damaa jaaxle. Ma ne ko lu la jaaxal? Mu ne ma ah, moom français bi dafay nekk France ca Paris, man ma nekk fii ci entreprise bi fii ci banque, mu di ma oo di ma wax ne ma diw, ma ne ko, mu ne ma yaa ngi noonu ci bureau bi, yaa ngi def nangam wala yaa ngi nangam wala yaa ngi nangam, mel ni ku may seetaan télévision, te li may wax dëgg la. Ma ne ko lim la, mu ne ma Paris la nekk, man ma ne fii Centrafrique Bangui, ne ci bureau bi, te daf may oo di ma oo di ma wax yaa ngi fii, yaa ngi ci bureau bi, yaa ngi def nangam nangam nangam, wala yaa ngi ci douche, wala nangam nangam, wala nangam nangam. Mu ne ma ndax loolu Cheikh Ibrahim amul defu Cheikh Ibrahim boo ma ci mën a jox? Ma ne ko ah, defu Cheikh Ibrahim comme nag? Mu ne ma ah, ma ne ko moom lim lay wax bu la ooyee Paris ne la nangam nangam li nga nekkee moom, mu ne ma moom kay li may wax ci lay ne, bu ma toogee ci bureau bi di signé, mu ma ooyee ne ma nangam, Su ma nekkee ci douche, fu ma nee entreprise ku dugg mu oma wax. Ma ne ko waaw, ñooñu ay franc-maçon lañ, ñoom am nañ doom itam, bëti seytaane yi la ñu xoolee rek, loolu daal, loolu bëti seytaane yi la. Ma ne ko Taxsin Cheikh Ibrahim, yow kay comme yow yaay directeur am bi foofu, yow defal liggéey bi rek, liggéeyal ko liggéey ba rafet rek, dégg nga. Waaye nag dox la Taxsin, yow loo bëgg? Mu ne ma Taxsin ak nangam naa. Ma ne ko Taxsin daal mënu amul Taxsin, ñii daal ay seyaatin lañ. Di gis nga ahlullahi lu ñuy xam, loo dégg ci ahlullahi da seytaane, ahlu seytaane, awliyaaw seytaane, ñoom it mën nañu dégg kese. Ma ne ko nag liggéeyal ko da nga respecté lim la jox kese, loolu daal mooy solution bi. Waaye naan ay jox ma Taxsin nanga nanga Taxsin, man a xaw ma Taxsin daal, dégg nga. Mu ne ko daal liggéeyal ko liggéeyam daal boo bëggee xam jàmm daal. Waaw, latajidanna ashadda annaasi adaawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara. Ñoom sax duñ ay yahud, duñ nasaraan, duñ dara, ñoo ñaar franc-maçon nga muñ dara. Iblis ci boppam moo leen di jox doole boobu. Waaye boo ñëwee ci aaya boobu, la tajidanna ashadda annaasi, dégg nga, bàyyi bu koy firi mu ne ndeysaan ca muqtatafaat alladina alyahuda walladina ashraku, ñi gën a bañ jullit ñi mooy yahud walladina ashraku. Bàyyi ca muqtatafaat wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara. Bàyyi mu ne nasara ya, loolu ca jamono bi yonent bi di aaya bi di wàcc la. Waaye mu ne instant yi nasaraan yeeg ashraku ak yahud ñoom ñëpp ñoo ànd bañ l'islam, ñoom ñëpp. Bàyyi ne jamono ji aaya bi di wàcc, jamono jooju alladina wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara. Mu ne inna nasara jamono ji aaya bi di wàcc, li ma lay wax ne mu ca muqtatafaat min Shawaadir wa ulum Cheikh Ibrahim bi naari gànnaar bi dajale woon, beneen téere malzama la boobu. Foofu la bàyyi di waxe ne catholique yi muy nasara yi, bi aaya bi di wàcc jamono jooju la woon. Waaye mu ne ci bàyyi ne ci jamono ji ñoom ñëpp a ànd bañ l'islam, ñoom ñëpp a ànd bañ l'islam. Ndax l'islam nag wax dëgg Yàlla mooy diine ji nga xam ne moom mooy diine ji Yàlla tànn, wa diine alladi istafaahu Allahu lana diinan. Wax dëgg Yàlla ñu nekk di ay mujullit, nekk di ay tijaan, nekk di ay taalibe cheikh, nekk di ay taalibe baay, nekk di ay boromi kurus nag. Kurus rek mooy li nga xam ne nag wax dëgg Yàlla mooy suñu shi'aar, ndax mooy suñu symbole. Benn waay, sama benn xarit daf may wax tout temps ne ma moom daal baayam comme dafa nekkoon baay yoo xam ne dafa nekkoon ci jamono baay, baayam jooju dafay def léeg-léegi daal daf koy bu téye kurusam, mu ne baayam jooju daf naan ko diw, mu ne ko ah, mu ne ko sa kurus gi nga gàddu heure bu nekk, sa kurus gi, sa kurus gi, tegal sa kurus gi, ñun dañoo nekkoon ak baay te baay, dégg nga, duñ daan gis mu téye kurus lu dul ci wasifa, dégg nga, ah, tegal sa kurus gi, bu ma gisee ci kurus gi, dégg doom ji wax ma ko. Ma ne ko waa léegi yow demal nga sa baay jooju ne ko baay jamonoom kurus ci boppam amoon na jamono moo gënoon a garaaw drogue, dégg nga, jamono kurus ci boppam moo gënoon a garaaw drogue, dégg nga, tubaab yi amoon na jamono kurus ci boppam moo gënoon a garaaw drogue. Kon ma ne ko ah, fekkee ne moom dafa bañ nga téye kurus, ma ne ko xanaa dafa daaw boo ko téyelee Malboro wala nga teel ko butéeli quinze wala nga teel ko butéeli sàngara, xanaa loolu lay bëgg. Ma ne ko yow doom di téye kurus kay, ah kay boo kontaan ko ñaanal ko Yàlla kay, xam ne Yàlla ngi lay may doom bu baax. Ah, waaye nag ma ne ko xanaa li mu bëgg na nga teel ko la yamba la bëgg nga indi ko, teel ko Malboro, téye maanaam Malboro wala téye yamba wala drogue wala la. Ma ne ko kurus gi nga téye ko du dara lu dul maanaam istixfaar sa an laa ilaaha illallah nga ci def rek, loolu rek la, dégg nga, mbaax rek ak am ittisaal ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li baay amoon ittisaal ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Aminu Kanu bu yegsee, am na benn photo sama benn xarit oma ne ma bàyyi ngi lexal benn nit noonu ci biir néegam bi ñam. Mu ne ma kii kan la? Ma ne ko kooku Aminu Kanu la, dafa ñëw ak Saalihu Nakandi, ñëwoon fii ci Baay Saalihu Nakandi, dégg nga, ñëw am indi woon ko fii ci Baay. Bi muy yegsi Baay ne Aminu Kanu, Yonent bi moom wax naa la jox sirul luqmati. Sirul luqmati mooy, ma ne ko photo boobu ngeen gis nag Baay mu ngi koy lexal, kooku mooy Aminu Kanu, moom lañ tuddee aéroport, dégg nga, ci siyaasi Nigeria moom lañ tuddee aéroport Kanu, moom la Baay di lexal noonu sirul luqmati. Bi mu yegsee Baay, dégg nga, Baay def na ko Yonent bi nee na naa la jox sirul luqmati, Baay jox ko sirul luqmati. Sirul luqmati nag amaanun min al atabi wal juu'i ak amaanun min al atabi wal salbi, moom la doon jox. Ndax benn waay moom laaj ne ma photo boobu, photo Aminu Kanu boobu, dégg nga, ma ne ko waa kooku Aminu Kanu la ak Salif Nakandi, Salif Nakandi bu Joos. Ah, kon ñu ñëw waxtaan wi ñu jaar tëj ko. Gannaaw tudd naa chinois yi ak seen sawaarix ak américain yi, dafa am benn sama benn xarit bu nekk marché Sandaga, ma tëjee ko. Sama xarit bi daal mu ne ma daal, dégg nga, dafa nekk foofu noonu di liggéey ànd ak benn xaritam. Mu ne xaritam bi nag benn chinois dafay def, daf koy jox bagage en gros, daf ko jox bagage yu bëri. Su ko joxee bagage yi, dégg nga, moom day jaay delloo chinois bi. Léegi nag comme sénégalais bi nekk, dégg nga, day jaay Mu ne ñu dem dem ba mu yàgg rek, soo xarit bi ne ma léegi Sénégalais bi toog benn bés rek gis ne chinois bi ab ñàbb la, dafa tuuti, mu jël ci moom bagage yu bëri ba pare nag Sénégal bi comme dafa njool ponkal, mu toog ba mu yàgg rek chinois bi ñëw benn bés rek di ko laaj maanaam pour léegi versement rek. Mu ne Sénégal bi ne ko daal diw, mu ne ko jox ma la. Ah, joxoon chinois bi ne ko joxoon, mu ne ko jox ma la. Mu ne comme Sénégal bi dafa njool ci chinois bi, mu ne daal xaaral mu yemal comme chinois bi dëkku fi, dégg nga, dafay nangu xalalam dóor ko mu du mujj fenn. Ah, mu ne léegi mu ne chinois bi du ma la jox sama xaalis, du ma la jox xaalis, du ma la jox xaalis. Chinois bi ne ko, mu ne Sénégal bi ne chinois bi soo xarit ne ma Sandaga, mu ne chinois bi ne ko sax doo ma jox, mu ne ko joxuma la ko, te boo ñëwatee suma buntu bitig bi danaa la duma. Ah, mu ne léegi Sénégal bi chinois bi dama léegi Sénégal bi daal toog benn bés rek, mu ne chinois bi ñëw ca ëllëg sa rek di ko laaj bor. Bi mu ñëwee di ko laaj bor, mu ne Sénégal bi xàcc rek bëgg a dóor. Bi mu xàccee bëgg a dóor chinois bi rek, chinois bi rek xam nga ñoom itam nekk te ñoom itam kenn ci ñoom kenn du génn seen réew te nekk huitième daan ci lu ne. Nag chinois bi def benn démonstration rek, am fu mu téye rek maanaam Sénégalais bi ci diggante doq geeg fi nangam, am fu mu téye foofu noonu benn siddi rek. Bi mu najee rek Sénégalais mel ni ab benn espèce yi, dégg nga, soppe mel ni ab ganaar buy sotti ndox. Sénégalais bi mel ni ab benn ganaar buy sotti ndox. Mu ne sa dégg nga chinois bi téye foofu bësaat bës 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 ba pare. Bi mu bësaatee rek Sénégalais bi daa tëdd. Bi mu tëddee léegi nag mu ne chinois bi bàyyi ko. Ah, chinois bi daf ko def loolu rek, moom continué dem. Léegi nag mu ne nag gars yi waa cantine yëpp, seen mbokk yi, seen xarit yi, ñoom ñëpp ñëw commencé Mandiaye, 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 Mandiaye na day jóg, Mandiaye naan day jugaat. Ñu foog ne Mandiaye day jóg pour continuer xeex. Mandiaye ne déedéet, man xeexuma, basang laa soxla, basang laa soxla sama buntu cantine, damaa soxla ngeen indil ma sama basang. Gars yi indil ko basang bi, lalal ko. Mu ne dafa bëgg a nelaw. Waaw, gars yi lalal ko, mu tëdd nelaw, nelaw fa nelaw yu 30 minutes. Soo xarit bi daal li ki ma doon nettal affaire dafa mu nelaw fa 30 minutes ko comme 30 minutes la fa nelaw, waaye mel ni ku nelaw 5 fan, nelaw yu diis. Bi mu yeewoo mu ne daal mu wax gars yi dëkkandooram yi ak xaritam yi ci yeneen cantine yi, ne ko ne leen daal man xaw ma chinois bi lu ma def lan la ne. Waaw, man daal mu ne leen damaa yoroon benn métit ci ndigg li, dégg nga, dem na docteur bu ne, dem na ci sëriñ bu ne, waaw, samp bu ne samp na ko, def na lu ne, forote bu nekk forote na ko, waaye daal mu ne chinois bi li ma def daal xaw ma lu ma def, waaye man daal yëgatuma benn métit su ma ndigg li, suma gannaaw gi fi doon métti sax yëgatuma métit. Mu ne ko yow koy xeexoo, yow dañ la doon faj, dégg nga. Ah, mu dem ca ëllëg sa 2 fan 3 fan, mu ne léegi Mandiaye ñëw takk benn banda, dégg nga, morso bu xonq ci jëxam bi. Bi mu ñëwee yegg si ci cantine bi takk morso bu xonq bi. Léegi mu ne yeneen xaritam yi ci yeneen cantine yi ne ko waa Mandiaye, xeex day jeex nag, xeex day jeex, chinois bi moom nangam nangam, da nga am jàmm nag, ah, xeex day jeex. Mu ne leen man xeexuma, damaa ñëw takk morso bu xonq, bëgg yéen ñëpp ngeen takk morso bu xonq, ñu def marche pour ñu génn chinois yi ci réew mi. Waaw, chinois yi war ñoo génn ci réew mi, yow faj nañ la di sa gannaaw gi doon métti métti gu métti métti gu yàgg gii, kii mu faj la faj gu métti gi, nga naan chinois yi nañ génn. Kon ñu yem fii 1967, dañ ñëw nañu waxtaan, bu ñëwaatee weneen yoon incha allah, ñaan Yàlla continuer waxtaan wi. Ñu ñëw kon yemale ko fii tey ci 1967 ak li ci xew rek. Waaw, ndax xew-xew yi dañoo bëri te daanaka ak li ci xew yëpp, waaye daal ñu ñëw yem ci fi nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy 1967, muy taarixi Cheikh Ibrahim. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul, Yàlla nañu Yàlla def ñu ay soppeek Cheikh Ibrahim, Yàlla def ci suñu xol yi bëgg baay, Yàlla def ci suñu xol yi bëgg baay, Yàlla def ci suñu xol yi bëgg baay. Bu ñu Yàlla mayee bëgg baay, danañ may bëgg Cheikh, danañu may bëgg képp ku baax, danañu may bëgg itam, dégg nga, yenent bi, danañ may bëgg Yàlla. Waaye bu ñu Yàlla may bëgg baay moom, dégg nga, man ngaa tarxiis ci lu nekk moom. Kon daal ñaan nañu Yàlla may bëgg baay, waaw, nañu bëgg baay, te bëgg gi nag ànd ak topp, bëgg goo xam ne bëgg làmmiñ la rek ak bëgg kenn xamul yooyu moom daanaka moom daan ci Yàlla musal. Waaye bëgg gi daal, dégg nga, nit ki boo ko bëggee da nga koy roy, da nga koy roy. Ba mu bëggee Cheikh dafa roy Cheikh, ba mu bëggee yenent bi dafa roy yenent bi. Waaw, waaye bëgg naa bàyyi, dégg nga, te kenn du la fekk ci, dégg nga, la bàyyi neexoon moom, comme sa bopp nga bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.